Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratu Zumar dañu war a tàmbali tey. Suratu Zumar Makka la wàcc, lu dul qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim, loolu moom Madina la wàcc. 75 aaya la ak juróom. Buur ne bismillahi, sof na ma sumay wax ci tuddu turu buur arrahmaani, buur ba daa ji xéewal bindaa foo ne àdduna yëpp, arrahimi, buur ba daa ji yërëm jullit daal sa alaxira. Mu ne tanzilul kitaabi, wàcc ak téere bii di Alquran, min Allahi, xibaaram aji jóge la mu sa Yàlla, al aziz, ma da aji not ci nguuram, alxakiki, ma da aji xereñ, alxakimi, ma da aji xereñ ci jëfteefam. Inna, naka ñun Yàlla, anzalna, wàccee nañ, ilayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alkitaaba, téere bi, bil xaqi, ci dëgg. Kon nag fa abudillah, jaamul Yàlla, muxlisan, di aji sellal, lawu, ñeel ko, addiine, topp, dégg nga, walis bokkaale. Ala, dama ne waawee, lillahi, sax la ñeel Yàlla, diinu, topp, alxaalisu, ba daa ji sell, diine daal ju sell Yàlla la ñeel. Walladina, ñaañaay, taxadu, jàpp nañ, min duni, walis ko, tamoy ay xiram, awliya, ñuy ay méngoo, ñu daway méngoo seen, te ñooñu li ko def, ñi ko def ñooy xéeféri Màkka. Buur ne maa naabuduhum, jaamu huñu loola ñuy jaamu, illa li yuqarribuuna, ñoom ñooy tontu de, ñoom xéeféri Màkka. Bañ leen laajee lii ngeen di jaamu, lu tax ngeen koy jaamu? Ñu ne maa naabuduhum, jaamu huñ leen, illa li yuqarribuuna, lu dut, dégg nga, ñu jegeel ñu, ilallahi, ca Yàlla, zulfa, ak jege de. Waaw, kon loolu boo ko xoolee rek mooy nga topp ci mbir ta xamoo ko, ndax ñàkk a xam mbir mooy la Baay radiyallahu anhu daan wax rek: bu dee soxla nga dara ëllëg ca Yàlla, danga ànd ak ku la mën a yóbbu ci Yàlla, wala waaye bu dee yaa ma neex rek la, ku la neex, bu dee soxlawoo dara ci Yàlla ëllëg, ku la neex jox sa bopp. Su ko defee da ngay gis ne ki topp ku ko mënta jëriñ moo kii wax lii ñoo am kepp. Waaw, su fekkee ne da ngaa topp kii ngir Yàlla te mënu laa yeggale ci Yàlla, dëgg-dëgg yow ak ki naan maa naabuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, yéen a yem kepp. Pour ne inna Allah, nekk Yàlla, yaxkumu, moo daa jaate, baynahum, ci seen diggante ak jullit ñam, fii maahum, ci la ñoom, ca la nga xam ne ñoom, yaxtalifuuna, way wute lañ, fii, ca loola de, muy aljanna ja nga xam ne jullit ña gëm nañ ko, xéefar yi di ko weddi, di weddi dekki. Inna Allah, nekk Yàlla, laa yahdi, jubaltit, man huwa, képp ko, kaadibun, fenaa kon la, kafaarun, kada aji weddi ne Yàlla dañ ko war a jaam. Law araada, bu namoon, Allah, Yàlla, an yattaxida, ba jàpp, waladan, doom, comme ni ko xéefar yi waxee, kon de lastafa, dana mu tànn, mimma yaxluqu, ca la da bindu, la dana bindu ko, maa yashaa'u, lu ko soob de, la da bindu ko lu mel ni malaaka yi wala huurul ayni. Yàlla kay bu doon tànn, dégg nga, xam na naka lay tànnee ci doom, xam na naka lay tànnee jabari, waaye xamu ko de. Subhaanahu, tudd na mag sellam, huwa, moom Yàlla, Allah, Yàlla la, alwaxidu, jay kenn, alqahaaru, ma da aji not. Xalaqa, bind na mu, asamawaati, asmaani juróom-ñaar, wal arda, suufi juróom-ñaar, bil haqq, ci dëgg. Yukawiru, waxal ñu wàcc seen baat. Yukawiru, moo da aji xërëf, ay layla, guddi, ala nahaari, ci bëccëg. Wa yukawiru, moo da aji xërëf, annahaara, bëccëg, ala layli, ci guddi. Dégg nga, wa saxara, mu tàggat, ash-shams, jant, wal qamara, ak weer. Kullun, ñoom ñii ñëpp, ma la li ma lay jiri, aji daw lañu, way daw lañu ci seeni fëlëg, ci seeni yoon, li ajalin, jëm ab dit, musamman, bara buñ tudd de, te mooy yawmal qiyaama. Alaa, dama ne, huwa, moom Allah, al azizu, moo da aji not ci nguuram, alxafaaru, moo da aji baakoon de. Xalaqakum, bind na mu leen, min nafsin, ci bakkan, waaxidatin, bu di benn, te mooy sunu baay Aadama. Summa jaala, topp mu def, minha, tukkee ci Aadama, zawjaha, soxnaam, te mooy Hawa. Wa anzala, mu wàccee, lakum, ñeel leen, min al anaami, ci juri kër, samaniyata azwaajin, juróom-ñetti, dégg nga ko, xeet. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, gëlëm mu wàccee góor ak jigéen, nag mu wàccee góor ak jigéen, xar mu wàccee góor ak jigéen, bëy mu wàccee góor ak jigéen. Li si yéeme nag mooy dafa ne Yàlla, Baay daana ko wax radiyallahu anhu, boo demee ci téeram bay ñuy wax Saadatul Anam, mu ngi fay wax radiyallahu anhu, mu ne nit ñi war nañoo xelaat, bàyyi seen xel, ndax Yàlla nee na nag yeeg xar yeeg gëlëm yi moo ko wàccee mu jógee asamaan. Mu ne kan ci ñun moo mas a toog Yàlla di taw xar wala bëy? Kan ci ñun moo mas a gis loolu? Mu ne kon Yàlla bu ne moom moo wàccee Juri kër yi ci asamaan. Loola jullit war naa xëlam nu wàccee ga demee. Su ko defee kon buñ ne nit it ci suuf lañ ko bind, war na jullit xelaat suuf googu muy wax lu tax de. Ndax ci suuf si nga xam ne xéeféer yi ci la ñuy tabax monument, ci la ñuy tabax statue, taxa di ko jaam, ndax noonu la ko Yàlla di defee wala déet? Déedéet, du noonu de. Kon bu ne la, dégg nga, wa anzala lakumul an'aama samaniyata azwaajin yaxluqukum, moo da aji bind leen, min butuni ummahatikum, ci seen biiri ndey yi de, xalqan, ci bind, min baadi xalqin, ci ginnaaw ak bind. Ndax xalqan ci bind gu néew doole, min baadi xalqan ci bind gu am doole bokk, min baadi xalqin ci gannaaw bind gu néew doole. Ndax bul fàtte waxoon na la ci suratu Room ci wala tujaadilu ne la min daafin summa jaala min baadi daafin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shaybatan. Moo tax fii mu ne la, dégg nga ko, xalqan min baadi xalqin fi zulumatin, ci lëndëm, salaasin yu de ñett de. Lëndëm yooyu, dégg nga, yu mel ni lëndëmuk biir bi ak lëndëmuk ruum yi yaay ji ak lëndëm ak coobare gi la Yàlla ëmbee, nga xam ne su leneen lu fa làqatu woon lu dul yow dana yàqu, ndax tàngaay wa ko ëmb ak yu ni mel noonu. Dalikum seen loolu, Allahu mooy Yàlla. Kooku ñuy tudd mu def loolu yëpp, soo xamul kan la, Allah mooy Yàlla, rabbukum kii seen borom. Lahu ñeel na ko almulku nguur, laa ilaha, déet benn buur be jaamu ci dëgg, illaa huwa, lu dul moom. Fa annaa tusrafuuna, waa naka ngeen fiy soppee lii nag moom? Lii Yàlla def nii, naka ngeen koy mën a soppee ne Yàlla def ko, keneen a ko def? Fa annaa tusrafuun. In takfuru, ndem weddi ngeen, fa inna Allah, nak Yàlla, ganiyun aji xoomal la mu, ankum walis leen. Wala yarda gërëm tit li abadihi ñeel ay jaamam al kufra ak weddi de. Wa in tashkuru ndem sant ngeen, yardahu gërëm na lakum ñeel leen. Soo weddee Yàlla faliwu, soo santee Yàlla gërëm na cant ga. Wala taziru du henu, waadiratun benn aji bàkkaar lam bàkkaar, wisra uxra bàkkaar ab keneen. Ku bàkkaar yaa ko henu de, waaye kenn du henul bàkkaar ab kenn kenn. Dégg nga, niki noonu lu baax it ku ko def ci yow sa bopp bii lay xem. Waaw, lu bon li nga def sa bopp bi lay xem, lu baax li nga def sa bopp bi lay xem. Xolof nag ñu ne xay du xem ci boppi borom. Waaw, xolof yi ñoom ñooy wax loolu, xay du xem ci bopp borom, waaye moo ci ëppale de. Dégg nga, moo tax Baay radiyallahu anhu daan wax ne annaaji yaxudu bi yadi axiihi, ku mucc dafa war a jàpp ci loxol mbokkam musal ko. Xam nga sa mbokk xamut, fexeel mu xam. Jub nga sa mbokk jubut, fexeel mu jub. Baax nga sa mbokk baaxut, fexeel mu baax. Xam nga sa mbokk xamut, fexeel mu xam. Wér nga sa mbokk wérut, fexeel mu nga wér. Waaye kër gaa ngi lakk, nga bàyyi njaboot gi ci biir ak xalal ji, ne ca pet taxaw dal fële, ñu naan la xëkk kër gaa ngi lakk, nga ne garaaw ndax man mucc naa. Muccoo di, ndax njaboot gaa nga ca biir. Dégg nga, loolu mooy li xew. Moo tax mu ne wala taziru du henu waadiratun aji bàkkaar ji wazra uxra bàkkaar ab keneen de. Summa marji'ukum, topp seen ab delluwaay, ila rabbikum jëm na seen borom, fa yunabbi'ukum dana mu solo leen, bimaa ca la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen, taamaluuna doon ko def. Innahu naka lay mbit ak mbit moom Yàlla alimun aji xam la mu bi zaati sudur li ci jëmmi xol ya de. Wa ida massa bu laalee al insaanu doomu aadama ji weddi Yàlla aw yéefar durrun ak lor daa mu ñaan rabbahu boromam muniiban di aji dellu ilay ci moom. Summa ida xawalahu topp buñ bu ndem may na ko lam ñaan, ndem mayeef na ko ni'matan ak xéewal minhu gu tukkee ci borom bi subhanahu wa taala, nasiya mu daal di fàtte lam doon ñaan de. Maa kaana nekkut yad'u di ñaan ci toroxlu ilayhi jëm ci Yàlla min qablu ci njëkk de. Wa jaala mu def lillahi ñeel Yàlla andaadan ay ndend di ko bokkaale liyudilla ngir mu réeree an sabili wali si yoonam wi te mooy yoonu diin islam de. Qul waxal te tamatta yóbbulul bi kufrika ci sa weddi gi qalilan lu néew rek laa la fi muñal. Innaka naka yow min ashaabi naar ci waa safara nga. Amman huwa wala bokk nga xam ne qaanitun aji rafetalamu ak jaamu gi muy jaamu borom bi subhanahu wa taala ana layli diiri guddi saajidan di aji sujjóot wa qaa'iman mbiru mooy aji taxaw yaxdaru ma ngay moytandi ko laaxirata xalkandeg bisa, dégg nga, bisu mujj ba de. Wa yarju muy yaakaar rahmata rabbihi, dégg nga, yërmande boromam de. Ko kan la? Seydina Ousmane Ibnu Affan ci la laaya ji wàcc. Ndax Seydina Ousmane Ibnu Affan daana julli taxaw, benn taxawaayam bi mu jàng ci kaamil bi yëpp door di rukkoo. Benn taxawaayam daana ci jàng kaamil bi yëpp door di rukkoo. Dégg nga, moo tax Yàlla noonu la ko taggee: aman huwa qaanitun aanaa layli saajidan wa qaa'iman yahdaru l-aaxirata wa yarju rahmata rabbi. Qul, waxal yow Muhammad ne, hal yastawi, ndax dana mu xemoo, alladina ñaaña yaalamuuna xam nañu bay def lu baax, nangul yonent Yàlla Muhammad, walladina ak ñaaña laa yaalamuuna ñoom xamuñu de, ña nga weddi ne dekki xamut.
Ña nga wedd ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla yónniwu ko. Loolu tontu li mooy lan? Déedéet. Loolu rek la duñ xemoo di. Innama yatazakkaru, ndaal dana mu waaru daal ulul albaabi, dégg nga, lu dul borom xel yi rek de. Ñi xam xel dong ñooy xelaat waxi Yàlla yeeg njëfteefam yi. Fa man ca waaroo, qul, waxal yow Muhammad ne yaa ibaadi, yaa ibaadi alladina, yéen sama jaam yi nga xam ne amanu, gëm nañ, taqu, te leen te ngeen ragal rabbakum, seen borom, te topp ko. Lilladina, ñeel na ñaaña, axsanu, rafet nañ, fi haadihi dunya, ci dundu gu jege jeex gi, xasanatan, aljannat, lu rafet te mooy aljanna. Wa ardullahi, suuf si Yàlla si, waasiatun, aji yaala mu de. Gàddaay leen, fu ñu leen fi xatalee rek, gàddaay leen dem fa yaatu. Moo tax boo demee ci borom Laamiyatu Ibnul Wardi, dana koy wax jaari daara jaari wa in jaara wa illa fa ma ahla nuqat. Mu ne maslaha ak dëkkandoor ak kër gi su jengee jëm sa kaw maslaha, lum jeng-jeng bu mu la tax a fay, boo demee mënatoo muñ, boo mënee tuxu tuxul. Dégg nga, moo tax mu ne daari jaara daari wa in jaara, maslaha ak dëkkandoor ak kër gi doonte dafa jeng jubut. Dégg nga, wa illaa su muñ ga mënta ne nag fa ma ahla nuqal, dara gënta neex tuxu de. Looloo gën ak dàgga santeeg yu ni mel. Moo tax buur ne wa ardullahi waasiatun, innama yuwaffa, naka dana mu fay, assaabiruna, way muñ yi, ajrahum, seeni pay, bi xayri hisaabin, ci lu dul hisaab de. Ndax hisaab moom bàyyi ne doy na ci digga mbugal. Mbugal hisaab doy na ci de. Dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla waxee ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, ku def benn bu rafet dañ la fay 10. Yonentu ne zid ummati, rabbi zid ummati, Yàlla doolil ma suma xeet, loolu de tuuti na, xeeb naa ko de. Mu daal di wàcceyaat beneen laaya ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misaalam jullit bi def dundule ci mbaax, jox ku ko aajoo, def lu baax, mi ngi mel ni ki ji, dégg nga, gubu dugub. Dégg nga, mu mel ni da nga am juróom-ñaari gub. Juróom-ñaari gub yooyu, gub wu ne sax juróom-ñaari, juróom-ñaari, dégg nga, gub wu ne sax 100 pepp. Ñaata pepp lay do? Du 700 pepp. Mu ne jullit ñi am na ci ñooñ benn bu baax bu ñu def, loolu la leen ko Yàlla di fay. Waaye xoolal yonentu ni mu bëggee aw xeetam. Yonentu daf ne loolu de xeeb naa ko, rabbi zid ummati, yow sama borom dolli suma xeet wi de. Yàlla daal di wàccaat beneen laaya ne man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasiratan. Ana kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet, mu fay la, te bu lay fay fa koy fulandi, fulandi gu baree baree bari. Lu bari ca Yàlla nag bokkut ak li bari ci mbindeef yi. Li bari ci Yàlla moom ma nga dalee ci 700. Dégg nga, yonentu ba tey gërëmu, yonentu ne yaa rabbi zid ummati, yow sama borom dollil ma suma xeet wi de. Wax dégg nga, yonentu ne yow borom bi dollil ma suma xeet wi. Beneen laaya wàccaat, Yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab, mooy laaya bii ñu toll nii. Dégg nga, Yàlla de dana fay way muñ ya seen pay te du leen xisaab. Yonentu ne waaw kay, raditu, raditu, raditu. Yàlla man de gërëm naa su fekkee way rafetal ña seen yu rafet ya suñ leen ko fay duñ leen xisaab daal, baax na, ndax bëgguma ñu leen xisaab. Ndax man nuqisha uziba, ku Yàlla xisaab dana la jàpp, dana la duma. Kum kisi-kisi rek dana la duma de. Benn waay dafa ñëwal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla ne ko ma xisaab la suma mbaax wala ma xisaab la ci sa mbaax? Mu ne ko hay, xisaab ma sama mbaax, man musuma laa moy di. Man dama daan julli, dama daan jaamu Yàlla, dama daan wax a wax a wax ba teeral. Yàlla ne ko waaw, da nga daan julli? Mu ne waaw. Mu ne xel mi nga daan am ba xam ne heure bi jot na, ku la ko jox? Mu ne ko yow. Suuf si nga daan taxaw di julli, ku ko moom? Yow. Asamaan seeg jant bi, lekk gi nga daan lekk mën a taxaw, ku ko moom? Yow. Kon yow loo moom? Dara. Ma suba la xisaabut sama mbaax dana baaxam? Mu ne ah, kon de du baax. Dégg fekk yéexee na ko de. Dégg nga, moo tax noonu la demee. Yonentu ne ko gërëm naa, gërëm naa, Yàlla gërëm naa. Qul, waxal yow Muhammad ne inni naka man, umirtu, digaleef na ma, an a'buda, ma jaamu Allah Yàlla, muxlisan, di aji sellal jaamu ga lahu ñeel ko, addiina diine de. Umirtu, digaleef na ma, li an akuna, ci ma nekk, awwalal muslimina, bokk ca way xommatu ya de, di ki, dégg nga ko, di njëyal bee nag way xommatu ya de.
Qul, waxal yow Muhammad ne inni naka man axaafu dana ma ragal in asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom azaaba yawmin mbugalam bis ba azimin ba daa aji màgg de. Qul, waxal yow Muhammad ne Allah Yàlla abudu dana ma jaamu Allah Yàlla muxlisan di aji sellal la ñeel ko diini ga nga ko am topp de, samam topp de. Faabudu, na ngeen jaamu ma shi'tum leen soob min dunihi walis ko. Qul, waxal ne innal xaasirina nag way perte ñi alladina ñaaña xasiru perte na anfusahum seen bopp wa ahlihim ak seen ñoñ yawmal qiyamati keroog bés penc de. Laa alaa dama ne zalika loolu huwa moom alxusraanu moo de aji perte ja, moo de pertement ba al mubinu ba de aji bidde. Lahum ñeel na leen min fawqihim ci seen kaw de zulalun ay béedi mooy ay dëppu mina naari ci safara de wa min taxtihim ci seen roni zulalun ay béedi. Zalika loolee yuxawifu dana mu ragal loo Allah Yàlla bii ci moom abaada way jaamam ngir ñu ragal ko de. Yaa abaadi yéen samay jaam fattaquuni teet leen safara woowu de te ngeen ragal ko de. Walladina ñaaña ijtanibu teet nañ attaaxuuta xërëm yi ñuy jaamu an yaabuduha ñu jaamu ko waanaabu te ñu dellu ci Yàlla nangu waanaabu te ñu dellu ilallah jëm ci Yàlla. Lahum nun ñeel na leen albushra mbégte lu toll ni aljanna de. Fa bashir bégalal ibaadi sama jaam alladina ñaaña yastamiuuna danañu déglu alqawla wax ja fa yattabiuuna ñu topp ahsanahu la ca gën a rafet de. Ndax wax moom benn wax rek mooy boo xam ne képp ku ko déglu léppam nga war a jël, mooy wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Malik ibnu Anas bu daan jàngale ci jumaa yonentu bi ci Madina daf daan wax ne kullu kalaamin yuxadu wa yuraddu illa kalaama saaxibi hada rawda. Wax jum mën a doo danañ ci jël dara la ca des ñi delloo lu dul waxi borom rawda bi ma wéeru mu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ya ndax loolu Yàllaa ñu ko digal, maa ataakum rasulu fa xuduhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen Yàlla digal yonentu bi di koy indil jël leen, lépp lu mu leen tere ba leen. Dégg nga moo tax Moo tax mu ne ulaayka ñooñu la gaay alladina ñooy ñaañoo daawam jubal na leen allahu Yàlla. Ulaayka ñooñu la gaay ñoom ulul albaabi ñooy borom xel yee xalaat de. Afa man xaqa ndax ka nga xam ne yey na alay ci moom kalimatul adaabi baatam mbugal ba. Afa anta ndax yow Muhammad tunxidu yaa da aji musal di génnee man ka nga xam ne fi naari aji nekk la mu safara. Yonentu ne déedéet. Fi nga xam ne ba Yàlla waxee ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain bokk na ca ña nga xam ne dogal ba wàcc na ci ñoom ne day Yàlla daf leen a mën a mbugal, Yàlla dugal leen sawara, ndax yow Muhammad yaa leen cee mën a génne? Yonentu ne déedéet. Laakin waaye li fi ne alladina ñaaña taqaw teet nañu ragal nañu rabbahum seen borom lahum ñeel na leen xurafun ay taax min fawqiha nekk na ca taax kaw taax yooyu xurafun ay taax ci aljanna mabniyatun yore yuñ tabax tajri dana mu daw min taxtiha ca suufam al anhaaru yol ya de. Waadallahi muy dëëlam Yàlla laa yuxlifu du wuute Allah Yàlla al miaad dëëlam de. Alam tara kana xamuloo anna Allah nak Yàlla anzala wàccee na mu mina samaa tukkee asamaan maa ndox fa salakahu ñu dugal ca yanaabi'a ay dégg nga ay sewnde fil ardi suuf su ma yuxrij topp ñu génne bii ci moom zar'an am mbay muxtalifan yi daway wute alwaanuhu ay melokaanam de. Summa yahiiju topp mu wow fa taraahu nga gis ko musfarran mu daa aji xonq summa yaj'aluhu topp mu def ko xutaaman muy poñet. Inna fi dalika naka nekk na ci ñu wax la zikra ak waaru li ulil albaabi ñeel borom xel yi de. Afa man sharaxa ndax ka leer na mu Allah leeral na mu Allah Yàlla sadrahu dënnam lil islam ñeel dina islam foofu moom ala nuurin mi ngi ci ak leer min rabbi bu tukkee ci borom subhanahu wa taala. Fa waylun mbugal lil qaasiyati ñeel na way woowee qulubuhum seeni xol min zikrillaahi tukkee ci tudd Yàlla. Ñi nga xam ne ñoom duñ déglu mukk tudd Yàlla, fuñ déggee baati tudd Yàlla rek dëgg mu xaw feneen, ñooñu dey mbugal ñeel na leen de. Ulaayka ñooñu la gaay fi dalalin ñu ngi ci riirange mubiinin gudde aji bir. Dégg nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés gaa ñi dañ ko laaj ne ko dañoo bëgg nga waxtaanal ñu xibaar yu yéeme ak ay waxtaan yoo xam ne yu rafet rafet la, yoo xam ne dañ ci mën a bànneexu jàpp ci. Yonentu Yàlla daal di ko wax yu ne ko wax leen ne Allahu Yàlla nazzala dana mu wàcce ahsanal hadiisi waxtaan wu rafet kitaaban muy ab téere te mooy alquran. Boo bëggee dégg waxtaan wu rafet déglu la alquran. Sëriñ Abdoulaye Mbàkke ca Touba daana wax mu ne képp ku jubadi tey jàng alquran, alquran dana la saaga yaay saaga la bàyyi te doo ci man dara. Waaw, mu ne alquran moom ku jubadi di ko jàng rek dana la saaga te doo ci man dara. Dégg nga, ndax moom li muy tëkku yépp ñu jubadee tax muy wax. Dégg nga, ñi muy tëkku ñépp ñu jubadee tax muy wax de. Moo tax kitaaban muy téere bu mel ni alquran mutashaabihan di lu niroo Dégg nga, masaaniya di ñaar ñaar, ñëw ci ñaar ñaar. Taqsha'iru dana mu lox, minhu ci tukkee ci tëkkum, juluudul ladina dari ñaaña, yaxshawna danañu ragal rabbahum seen borom. Summa taliinu topp dana dal juluuduhum seeni der. Dégg nga, ñoom ña ragal nag. Wa qulubuhum ak seeni xol ila dikrillahi jëm ci, dégg nga, tudd Yàlla de. Dalika loolu hudallahi mooy njubam Yàlla mi. Yahdi dana mu jubal bii ci moom man yashaa ku ko soob. Dégg nga, ndax Yàlla waadu ak waidu lay wàccee ci Alquran. Waadu tëkku la, waidu dëxal la. Dëxal ak tëkku bokkut. Tëkku ki bon, moom lañ tëkku ne boo saxee ci mbon gii, nangam ak nangam naa la jot. Dëxal nag mën naa nekk ki jaar ci yoon wu jubadi, mën naa nekk ci ki jaar ci yoon wu jub. Yàlla dëxal na leen ne bu ngeen saxee ci bokkaale ko dana leen mbugal. Yàlla dëxal na leen ne bu ngeen saxee ci njub gi dana leen xéewal aljanna. Léegi nag ku jubadi yow la, ku dëng, ku jubit yow la. Moo tax mu ne taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillahi dalika hudallahi yahdi bihi man yashaa'u min ibaadihi, yahdi bihi man yashaa'u. Ndax Alquran moom yu bëri lay indi di ko niru la de. Ndax tuddee na Alquran muhkiman, kitaabun uhkimat ayatuhu. Alquran ñaari xaaj rek la, muhkimaat ak mutashabihaat. Moo tax bi Yàlla waxee loolu dafa ne hunna ummul kitaab. Muhkimaat yi moom dafa ne hunna ummul kitaab. Yeneen yi mu ne wa uxaru mutashabihaat. Xaaj bii muhkim la, luñ xereñeel, da ngay jàng nga xam ko léegi, xam maanaam. Waaye mutashabihaat yi Yàlla nee na kenn du ko xam ku dul Yàlla, xanaa war raasixuuna fil ilm, ñi nga xam ne ñoom dañoo am ak sax ci xam-xam de, te ñooña bañ ko xamee lan la leen jural, mooy wax nañ ne yaquluuna amanna bi, ñun gëm nañ ko. Dégg nga, li ëpp ci Alquran nag muhkim la, du mutashabih. Muhkim yi ñoo ëpp ci Alquran, ndax Alquran dafa am ci biir yoo xam ne dafa leeral, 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 leer ba du xaajoo sax firi. Comme lu mel ne qul huwallahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, loolu la ci firi. Yàlla kenn la, soo ko bëggee firi, ki nga bëgg mu dégg du dégg, ndax ahadiyatu Yàlla lay wax, te ahadiyatu Yàlla mooy xarful muttasil ak xarful munfasil. Xaraf yu taqalee def xadaratul farqi ahad la, xaraf yu taqalee def, dégg nga, xadaratul jamii ahad la. Loolu soo sa duggee xam ne ñu du dégg. Moo tax mu ne la qul huwallahu ahad, ndem wax nga ko rek, ki nga xam ne dégg na moom dana dégg, du jar sax, dégg nga, seet leneen. Loolu muhkim la, Yàlla daf ko xereñe, dégg nga. Waaye dafa am ci Alquran ay baat yoo xam ne balaa ko waaye xam foog mu am maarifatu billahi. Dégg nga, da nga dégg arab, da nga mën a taawil, da nga def tabaxur ci ilmul hadis, ilmu shariati, door di ko mën a firi. Mooy lan? Lu mel ni Yàlla mu nee na la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam deewut, mu ngi fi. Te yow dégg nga ne yonentu ña ngi ko suul sa Màkka, ña ngi fay dem di ko ziyaare ci. Loola koo xam ne amul dégg, amul xam-xamu Yàlla, dégg nga, amul tabaxur ci xam-xamu xaqiqatu, kooku du ko mën a indi, du ko mën a nangu. Loolu mooy li xew de. Moo tax yooyu yu mel noonu dafay nekk mutashabihaat. Dégg nga, sahaaba yi saa yuñ dajee waan laaya wàcc, danañ ko jàngat seen biir, ñi ci am dégg ak zahir am ko ci, ñi ci am dégg ak baatin dimbale ñiñ tane bañ dégg ko bu baax a baax, beneen aaya doo di wàcc. Moo tax Seydina Omar saa yu seenaan Aba Musa al-Ash'ari mi ñu waxoon na dafa neex baat lool, Omar daf ko naan: "Kaay fàttali ñu Yàlla. Aba Musa, kaay nga fàttali ñu Yàlla." Muy jàng, suy jàng gaa ñi di lox ngir ragal seen borom subhanahu wa taala. Dégg nga, moo tax borom bi subhanahu wa taala wax loolu: Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil, képp ko réeral na mu ko Allahu Yàlla, wa ma lahu ñeel tit ke min haadin aji jubal de. Am afaman yattaqi, ndax ka teet na mu bi wajhihi ci xar kanamam, suu al azaabi, ñaaw ak mbugal ga, bon ak mbugal ma, yawmal qiyaamati, keroog bés penc. Wa qiila waxee li zaalimiina ñeel yéefari Makka, suñu way tooñ ya, zuuqu, aca mos leen, maa kuntum la nekkoon ngeen, taksibuuna doon ko fàggu de. Pay gaa ngi, aca jël leen gaaw. Kaddaba fen na, weddi na alladina ñaaña min qablihim, nekkoon nañ seen a njëkk ci ay yonant. Fa ataahum dikkal leen azaabun mbugal min haysu foofe xam ne laa yash'uruuna, Ñoom yëguñ sax li xew de. Fa adaqahum, mosal leen Allahu Yàlla, alxizya, gàcce gaag doxadi ga de, fil hayaati dunya, ci dundu gu jegee jeex gi. Wala adaabul axirati, mbugalam àlaxira akbaru, moo gën a mag de. Law kaanu, ndem nekkoon ngeen yéen ñee weddi, ya'lamuuna, di ko xam de. Su ngeen xamoon li xew, kon de du ngeen weddi. Wa laqad darabnaa, def nañu, linnaasi, ñeel nit ñi, fi haadal qur'aani, ci alquran ji, min kulli masalin, bépp léeb, laallahum, amaan na léegi ñoom, yatazakkaruuna, danañu waaru. Qur'aanan, alquran, arabiyan, ji arab, gayra zi iwajin, duumu ak, dégg nga ko, borom ak lënt de, laallahum, xamaan na léegi ñoom, yattaquuna, danañu ragal Yàlla ci sabab seen weddi googu ñu nekk de. Daraba, sadd na, Allahu Yàlla, ñeel aji bokkaale ji, masalan léeb. Lan la léeb? Mu ne rajulan, ab waay, fii nekk na ci moom, shuraka, way bokkaale, mutashaakisuuna, ñuy way sikk di ko xëccoo, ñu mutashaakisuuna, ñuy way xëccoo. Waa joo xam ne dafa am ay borom ñoo xam ne ñoo koy xëccoo, lu mat ñetti borom wala juróom-ñaari borom. Bu xëyee, kii ne ko dama rootali ma, kii ne ko déedéet, dama taxanali ma, kii ne ko kaay ma yónni la, kii ne ko toogal, kii ne ko defal lii, kii ne ko defal laa, te mënta bañal kenn ci ñooñu. Kenn ku ne lam ko wax ne ko def ko, daf koo war a def, su ko defut dana ko dóor. Dégg nga, kooku mooy rajulan fii shurakaa mutashakisun. Mu ne benn ngoog, teel sa baram. Wa rajulan, ak waa joo xam ne salaman, aji mucc la, aji mucc la mu, li rajulin, ci benn waay, moom ci benn waay rek la mucc, moom benn buur la xam, bu ko naan defal muy def, bu ko naan baal mu baax. Waa ñaar ñi danañ xam ki nga xam ne ay borom la am, borom yooyu ku nekk naan ko defal lii, xamul li muy def, ak ki nga xam ne benn borom rek la am, bu ko naan defal ak baax muy def di baax. Kii kay moo gën a mucc, moo gën a noppaliku. Moo tax bu mu ne wa rajulan salaman li rajulin. Léegi nag, hal yastawiyaani, ndax danañu am masalan, misaal, ndax ñaar ñi danañu am misaal? Duñ masa yam di. Alhamdulillah, mboolem xaaji cant yi sax la ñeel Yàlla. Bal li am kay aktaruhum, lépp ci ñoom waa Màkka, laa ya'lamuuna, xamuñu, xamuñu de. Lu tax xamuñu? Mooy ne ñoom bés dañuy wax naan yoon naan Muhammad mi, xaaral rek, nañ ko muñal tuuti rek, léegi mu dee. Su dee rek ñun, dégg nga, ñu mën a noppale ci mbiram. Kii sonal nañu lool, kii sonal nañu. Yàlla ne ko waaw, innaka, naka yow, mayitun, aji dee nga de. Waaw, da nga dee de. Waaye wa innahum, naka ñoom, mayituuna, way dee lañ. Summa innakum, topp ñoom nit ñi, yawmal qiyaamati, keroog bis pénc, dégg nga ko, taxtasimuuna, way xuloo lañu, inda rabbikum, fa seen borom. Ku nekk naan lii yaa ma ko tegoon, lële yaa ma ko tegoon, lii yaa ma ko tegoon. Kon li ñuy wax naan nañ muñ rek, Muhammad léegi mu dee, bu dee ñu nekk ci jàmm. Loolu mooy lu mel ni tey ci jamono nga gis waxambaane boo xam ne mi ngi ci ak caay-caay, nga de ko wax mu naan la damay enjoy sama time, damay doxal sama jamono, su ma màggee danaa ko ba. Ku ko wax fay màgg? Dama jaamu ji Yàlla, nga ne su ma màggee. Dama jëli wirde, nga ne may xaar ba ca kanam. Ku la wax ne sa fan yi fa yegg ci kanam? Demal jéem a xame Yàlla, dégg nga, demal jàngi pour xam, liggéeyal sa borom pour ëllëg. Nga ne su ma màggee. Wala comme li fi nekkoon bu njëkk, gone du jël wirde ak gone du jàng jawar ak gone nangam ak nangam. Xanaa gone am na ku ma ko wax fii bis, benn mag mu ne ma doomam dafa jël wirde, te ñoom ba ñuy jël wirde dañ leen a waxoon ne wirde jigéen du ko jël, te ku amul jabar du ko jël. Ma ne ko xanaa jigéen ak ku amul jabar waruñoo jaamu Yàlla? Mu ne ah kay. Ma ne ko wirde jaamu Yàlla la, leneen lu dul jaamu Yàlla néew ci. Ma ne ko loolu ay naxaate rek la, dégg nga. Waaye li xew tey dëgg mooy njub moom gone sax ci lañ ko gën a séentoo nag. Suma bàyyi maaxi maam Serigne Mbaye, danaa koy faral di dégg muy wax ne jubadi moom bu dee dina ji kenn, mag moo ci tane, ndax balaa dajal dee. Waaw, mu ne jubadi bu dee dina ji kenn, mag moo ci tane, ndax balaa dajal dee. Mu ne waaye jubadi jigut gone, ndax gone gu jubadi fu mu dem def fa tojaange, dafa mën a demaat. Bu yàggee boo àndee sa xarit nga ne yoon yi, mu ne yoon yi moom mënuma waaw, dafa am ko ma bañ mu gis ma. Ngay am ay sens interdit, dégg nga, numéro bu la xoo boo xamut boromam doo ko jël, dégg nga, ak yu mel noonu, mbedd sàngam ñeme woo fa xaaw, dégg nga, loolu yëpp sababi jubadi la rek, dégg nga. Yooyu Suñ ko xamoon danañ ko moytu, ndax jub dafa noppale lool, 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 lool. Dafa noppale ba nga xam ne foo dem man faa delluwaat, koo jokkoon mën a jokkaat ak moom. Loolu dafa noppale de. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax loolu gaay ne leen, waaw, dëgg la de, moom dana dee de, waaye yéen it da ngeen dee de. Te keroog yawmal qiyaam, yéen ñii di toppante di weddi yonent Yàlla Muhammad, da ngeen joxal bi wante fi kanam Yàlla. Da ngeen xuloo de. Buur ne wa man azlam, kenn gën ta mën a tooñ, mi man ñeel ka xam ne kadaba, weddi na ma Allahi, waral Yàlla, wa kadaba, ta mu weddi fenloo, bi sidqi, ci Alquran, is jaahu, ba mu ko dikkalee, alaysa nekkul fii jahannama, ci jahannama, maswan, ak saxuwaay, lil kaafirina, ñeel xéefari. Ndax jahannama Yàlla defut ko muy saxuwaay ñeel xéefari? Ah kay, ah kay gi rek mooy tontu. Balaa, loolu mooy tontu rek. Walladi, ka nga xam ne jaa dikk na mu bi sidqi, ci dëgg, te mooy kooku mooy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa saddaqa, te dëggal ko bii ci moom, kooku mooy Seydina Babacar alayhi salaam. Seydina Babacar radiyallahu anhu. Walladi jaa bi sidqi, yonent Yàlla Muhammad moo ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa saddaqa bihi, Seydina Babacar Siddiq moo ko moom de.
Radiyallahu anhu.
Ndax yonent bi lim indi su ko dëggalu toon kenn du ko dëggal. Amana rasul bima unzila ilayhi. Ndax yow su fekkee dafa am mbaax gu nekk ci yow, yaa ko war a njëkk a jëfee bala nga koy digal kenn. Digal nit ñi sangu te doo ko def, ban njëriñ la am? Dégg nga, moo tax yonent Yàlla Muhammad moo njëkk a topp boppam bi ko Yàlla digalee julli mu julli, xoor moo xoor, mbaax, dégg nga ko, beru ñu bon ñi, demeet lépp muy def de. Moo tax walladi jaa bis sidq. Waaye keroog bi mu waxee Seydina Babacar, Baay radiyallahu anhu mu ne wax naa Babacar, wax naa Seydina Ali, waaye Ali booba gone la, te Seydina Babacar mag mag la. Moo tax ñu gën a accordé dëggal ak Seydina Babacar ji radiyallahu anhu. Dégg nga, gannaaw ga la wax ak soxnaam Xadijatu. Ñu ne ñetti ñi ku ci njëkk a tuub, taarix uutee ci. Ñi ne Babacar la, ñi ne Ali la, ñi ne Xadijatu. Ñu ne kon nañ wax ne mag ñi Seydina Babacar njëkk a dugg ci diin, gone yi Seydina Ali njëkk a dugg ci diin, jigéen ñi Seydina Xadijatu moo njëkk a dugg ci diine de. Walladi jaa bis sidq wa saddaqa bihi ulaika, ñooñu la gaa hum ñoom al muttaquun, da way ragal ñi Yàlla, lahum ñeel na leen maa yashaa'uuna, la soob na mu leen, inda rabbihim, fa seen borom. Dalika loolu jazaa'ul muhsinin, mooy pay way rafetal ñi seen ngëm Yàlla de. Lii kafira, ngir mu kafara, kaafara Allahu Yàlla anhum, walis leen aswa alladi, ñaawteefi la nga xam ne amilu, jëfoon nañ ko de. Wa yajzihum, te fay leen, ajrahum, seen ak fay, bi ahsani, ci gën caa rafet, alladi la nga xam ne kaanu nekkoon na yaamaluun doon ko jëf. Alaysa Allahu, xanaa de nekkut Yàlla bi kaafin, di aji doy abdahu, ab jaamam? Xanaa Yàlla doyut jaamam? Lépp loo ñàkk taam Yàlla, am nga lépp. Dégg nga, waaye lépp loo am tamoo Yàlla, amoo dara. Dara amoo ko de. Dégg nga, wut gi daal Yàlla rek la, wutal Yàlla. Wa yuxawwifuunaka, danañu ragal loola, billadina, ca ñaañ, min duunihi, walis nañ ko de, mooy xërëm ya. Ñoom yéefar yi dañ daan wax Muhammad naan ko: yaa Muhammad, uhdur min asnaamina sa taqtuluka. Yow Muhammad, moytu suñu yàlla yi, suñu yàlla yi dañ la rey de, moytu suñu yàlla yi. Yàlla yoo xam ne soo ko tuuree, dégg nga ko, salte sax mënu koo dindil boppam. Yàlla yoo xam ne soo leen tegalee ñam mënuñoo lekk. Yàlla yoo xam ne Yàlla waxoon na la ci suratul Hajji: wa in yaslubuhum zubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu. Yàlla ji su weñ naawoon ba ci kaw mu buub ko sax du ko mën a fomp. Ñu ne Yàlla la. Te Yàlla mii Yàllay dëgg bind na dëkk boo xam ne su la weñ toppoon boo fa jaaree sax weñ wi dee. Wax nañ la ko bi ñuy firi suratu Yaasin. Dëkk boo xam ne soo fa duggee xamut yoo, xamut weñ, xamut jiit, xamut jaan, xamut luy loraate. Su la lu la lor toppee sax boo fa duggee mu dañ. Dégg nga, Yàlla mi man loolu, te ñoom xërëm yii, yi leen di weñ, yi leen di sawak, dégg nga, yu ni mel, yooyu yëpp mi ngi fa ci ñoom te mënuñ ci dara. Kooku bu ñu waxee yonentu ne ko moytuñu, moytul suñu yàlla yi de, yaa ngi xas suñu yàlla yi, waaye moytul suñu yàlla yi dana la rey de. Yàlla ne wa man, képp koo xam ne yudlil, réeral na ko Allah Yàlla, fama lahu, ñeel tit ka min haadin, aji jubal de. Wa man yahdi, képp kooku jubal na ma ko Allah Yàlla, fama lahu, ñeel tit ka min mudillin, aji réeral de. Alaysa Allah, xanaa nekkul di Yàlla bi azizin, di aji not ci nguuram, zintiqaamin, di borom mbugal ñeel ay jaamam? Ah kay. Wala in saaltahum, soo leen laajee ñoom yéefari, man ana kan Xalaqa, moo di aji bindaa samaawaati, asamaan juróom-ñaar, wal arda, suufu juróom-ñaar. La yaqulunna, xal si nañu wax ne Allahu, xanaa Yàlla. Qul, waxal yow Muhammad ne afaraytum, xanaa xoolu leen, maa tad'uuna, li ngeen di jaamu, min duuni laahi, walis Yàlla. Yéen a ngi seede lii ba pare di jaamu lu dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. In araadani, ndax na mu na ma Allahu Yàlla, bi durrin, laala moom lor, hal hunna, ndax bu na mee Allahu Yàlla bi durrin ci lor, hal hunna, ndax ñoom, dégg nga ko, xiram yooyu, kaashifaatu durrihi, ñoo da aji huññi lor yooyu noona mukk? Aw araadani, wala su ma na malee Yàlla, bi rahmatin, ci yërmande ju mel ni xéewal, dégg nga, hal hunna, ndax ñoom xiram yi, mumsikaatu rahmati, ndax way jàpp la ñu xéewal ak Yàlla googu ak yërmande? Déedéet. Bu ma Yàlla na mee lor, ndax dañ cee man dara ñoom? Su ma Yàlla na mee jëriñ, ndax dañ cee man dara? Loolu gëm-gëm la boo xam ne, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle ne nit daf ko war a gëm. Nee na nit wërta am ragalikaay lu dul Yàlla. Nit wërta am, dégg nga ko, ku muy daw ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ndax képp ku la nam ma lor te Yàlla àndu ci. Ñun am nañ benn suñ baay joo xam ne ba ñu nekk ca daara ja, xam naa doomam dana may déglu ci tafsir bi sax, ku ñuy wax Babacar Cissé ci Casamance, sama baay mi xam na ko. Baayam rebelle yi jàpp nañ ko xew, ne ko dañ lay rey, muy leen bu neexee Yàlla. Ñu teg ay carton ci kawam, ne ko dañ lay rey, mu ne su neexee Yàlla. Ñu sotti ko pétrole, kos almet pour taal, dañ lay rey, mu ne leen su neexee Yàlla. Dégg nga, fi ñu toog rek, ñu mel ni dañoo dégg rebelle yi, dañoo dégg ay bicycle, vélo, ay vélo di romb. Ba ñuy romb rek, gars yi ne nañ daw jàppi ñooñu. Rebelle yi ne ndigam xew nañ kii ba pare, nañ daw jàppi ñooñu. Ba ñuy dem, mu ne moom fi mu toog dafa yëg ne liñ ko takkee mi ngi yolom rek, mu yëngatu rek, gis ne takk-takk yaa ngi tekkee ko, xamul du ko tekki. Mu jóg rek dox ndànk dem. Loolu la hóolu Yàlla di jëriñ. Jaam bëri na lu muy ñàkk-ñàkk, hóolu Yàlla moo ko waral. Te Yàlla wax na sax ne ud'uuni wa antum muqinuuna bil ijaabati. Ñaan leen ma te fekk óolu ngeen ne li ngeen may ñaan da ngeen ci jot. Wala yaay Yàlla mënta ànd kuy dut, kuy def tuumaay. Dégg nga, li nga janoo da ngay jàpp ne da nga ci am. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daana wax mu ne néew na jaam sax si buntu di ko fëgg pour ñu ubbil ko, mu yàgg fa te ubbil ko. Waaye mu ne néew naa gisit ku romb ci buntu rek ñu ubbi ko ne la kaay, buntu baa ngi nii. Mu ne loolu neexut a gis de. Ku fëgg buntu rek Yàlla dana la ubbi. Moo tax lépp lu Yàlla na mu ci yow, kenn mënu koo teg ci yow, ànd ak ne nag yonentu digal nañu ne nañuy sabab. Sabab lii nag lépp ci la bokk. Ñaan Yàlla ak góorgóorloog kawel hiteeg jéem a baax ak jéem a jub ak jéem a nangam nangam. Li lay xamal ne sabab lu baax la. Bis saxaaba dafa ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, war gëlëmam ba ci buntu bi mu wàcci, dugg ci biir. Yonentu ne ko loo ñëwee? Gëlëm. Mu ne waaw. Anamu? Mu ne ko dénk naa ko Yàlla. Xeew nga ko? Mu ne déedéet. Mu ne ko demal nga xeew sa gëlëm bi ba pare door di ko dénk Yàlla. Ndax boo ko dénkul Yàlla, Yàlla mën na koo sàmm ci loxoy keneen. Waaw. Kaaw mi bu jaayoon ba wàcc, bàyyi bitigam bii ne dénk naa ko Yàlla, balaa xew ñu sant gaay ak faal yóbbu lépp ak jaay. Waaw, ñu ne naar bi dafa ñëw ci marché bi, jaay ba ngoon jot mu nama wàcc. Dégg nga, am gaay yi ko ne naar fii sa bitig bi jërut tëj, fii amul sàcc. Mu ne lu fi indi tur bi? Mu ne lu fi indi tur bi? Kon ndegam tur bi am na fi rek, war na fee mën a nekk. Kon wóolu Yàlla dafa war de. Dégg nga, moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax loolu. Aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati. Qul, waxal yow Muhammad ne hasbiya, doy na ma Allah Yàlla. Dégg nga ko, alayhi ci moom, yatawakkalu lay wakkilu lay hóolu, almutawakkiluuna way hóolu ña de. Qul, waxal yow Muhammad ne yaa qawmi, yéen sama nit, i'malu, jëf leen, ala makanatikum, ci seeni place ak seeni xaal. Inni naka man Yàlla, dégg nga, naka man Muhammad, aamilun, aji jëf laa de. Fa sawfa ta'lamuuna, xal si ngeen a xam, man ana kan yaati dana ko dikkal, adaabun am mbugal, yuxzihi boo xam ne dana ko gàcceel, wa yaxillu te dana wàcc alayhi ci moom, adaabun mbugal, muqiimun bu dee aji sax te métti de. Inna naka ñun Yàlla anzalnaa ña wàcce alayka ci yow Muhammad alkitaaba téere bi linnaasi ñeel nit ñi bil xaq ci dëgg. Fa man képp koo xam ne ihtadaa gindi na ko moom téere bi, dégg nga, fa li nafsihi ñeel na gindeekum nga ñeel na ko boppam de. Wa man képp koo xam ne dalla réer na mu, fa innamaa yadillu naka dana réer, alayha réeram ga alayha war na ko de. Wa ma anta déet yow Muhammad bi wakiilin nga da aji, dégg nga, koo taxawee seen mbir alayhi ci ñoom de.
Nga def aji forcé leen boog, bi wakiilin, nga def aji forcé leen, alayhim, nga def aji forcé leen, alayhim, ci ñoom de. Njub gi mënoo leen cee forcé. Dégg nga? Moo tax diine islam kenn du ci forcé kenn. Tariqa bi sax chartaam yi loolu la. Moo tax président ni Ghana, Kwame Nkrumah, nijaayam jullit la woon. Bés wax na Cheikh Ibrahima Niass ne ko Kwame mii gëm na la gëm goo xam ne soo ko waxoon mu dugg ci diine ji rek dana ci dugg léegi. Bàyyi na ko déedéet, ñun suñ diine ji duñ propagande kenn. Yaa koy seetal sa bopp ba mu doy la nga ñëw. Waaye duñ wax kenn naan ko kay jàpp ko fekk doyu la. Déedéet, seetalal sa bopp ba mu doy. Dégg nga, loolu moo tax diine amul propagande. Jubalal. Rawatina nag tey li xew ci jamono. Da ngay gis koo xam ne yàgg mooy bokk jàkke. Da ngay gis ci loxoom alquran, nga ko gis muy julli, nga ko gis muy saraxe, nga ne xéefar. Ngir lan? Da ngay am lu ngeen ute rek. Lii la gëm, nga gëm lii. Gëmoo kurus, dafay amee kurus. Nii nga gëmee mi ngi ci tariqa, nekkuloo ci tariqa. Lu tax li nga xam ne gëmoo ko, mënoo koo comprendre sa mbokk? Dégg nga? Yonentu ne dugal ci diina ji téeméer yi ci bokkut moo gën a wóor génne ci kenn ku ci bokk. Waaye koo comprendre xaalam, understandoo ko rek nga ne du jullit, loolu du ak jullit yaa. Te yonentu nee na, man qaala li ahadin yaa kaafiru faqad baa biha ahadukum. Képp ku wax sa morom ne ko yéefar nga, kufru nga, yéen ñaar kenn la ci. Ki nga ko wax su ko dóoru rek yow moom. Loolu yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jullit ñi war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax li ñuy tuumalante ñoom nag. Xoolal xeex bi ci dëkk yi. Ñii xeex ak ñi ñuy xeex ak ñëpp ay jullit lañ ñu ne. Kiy taal jihaad mu ne jihaad lay taal, ka muy xeex ak mu ne mbokkam jullitam la. Lu ko teree waxtaan ak moom? Dégg nga? Am na lum ne rek, man gëw ma ne loolu ak njulit Yàlla. Te yow Yàlla tegu diine ji sa loxo. Baye Niass mu ne amul kenn ko am kàttanal dem ci magasin Yàlla yi sàkk jox ko la neex. Kenn amul. Yonentu gën a fort ci Yàlla, te buntab xare rek la ko Yàlla ubbi. Ndax bu yonentu sallallahu alayhi wa sallam amoon sañ-sañ ci magasin Yàlla yi, baayam Abu Talib du dem safara. Ndax bëggoon na ko lool. Dégg nga? Moo tax yooyu jara bàyyi xel la. Buur ne wax leen ne nañ jëf, yow jëfal rek. Fa man ihtadaa fa li nafsihi wa man dalla fa innamaa yadillu alayha wa anta alayhim bi wakiil. Allah Yàlla yatawaffa, mooy fay al anfusa bakkan, hiina mawtihaa, waxtu wa nga xam ne dee wàcc na ci moom. Allati, ka nga xam ne lam tamut, dégg nga ko, deewumu, fi manaamihaa, ci ay nelawam. Fa yumsiku, dana mu jàpp, allati, ki nga xam ne qadaa, jeex na, alayha, ci moom, almawta, dee, ki nga xam ne dee dogalu na ci moom. Wa yursilu, daal di ebal, al uxraa, keneen ka, ilaa ajalin, ba jëm ab dig, musamman, bara buñ tudd de. Nelaw mooy rakki dee. Ndax dee moom lim do rek mooy ñàkk a yëg. Kuy nelaw yëg nekkul ci moom de. Dégg nga, mën naa yëngatu nag, mën naa nooyi, waaye moom yëgut li muy def. Nit mën naa nekk di nelaw, def dara ci biir nelaw yi, bu yeewoo ñu ne ko: "Daa, yow de li nga fi def." Mu ne: "Man." Mën naa xërën a xërën, mu yeew ñu ne dangay xërën, mu ne: "Man." Moo tax, dégg nga, Wolof yi di wax na nelaw amul teraanga, kenn du ko gërëm. Ndax loo nelaw nelaw, bu ñu la nee lii nga ne: "Man de nelaw ma de, dama foog damay nelaw, nelaw ma de." Dégg nga, wala man damaa junkoo rek, fekk toj nga dëkk bi. Dégg nga, moo tax nelaw boo koy def, li ñuy rocc ci yow mooy yëg de, waaye nooy ak yëngatu yëpp dañ la koy bàyyee de. Dégg nga, loolu nag boo jàngatee li ñuy ooyee alamul arwaax, ngay xam lay jugee ci moom de. Ndax kii yow ci sa bopp mën ngaa nelaw léegi sa jëmm ji dem Amérique, nga dugg ca mbedd ya, dégg nga, wala pël Fuuta bi dem Fuuta, dégg nga ko, dugg ca mbedd ya, dégg nga, businessman bi dem ca marché ba, dégg nga ko, ak yu ni mel, yëgut lu xew. Saa suy yëgam gi dellu, suy yëg gi dellu si moom rek mu yeew, mu daal di yeew de. Dégg nga, moo tax nit sax léegoo léeg mu toog du nelaw, du dee, yëgam génn ci moom. Dégg nga, nettalikat yi wax nañ ne jàkka ji nekk ci marché bi, naar bi koy faral di jiite, bitig yi ëpp ci marché bi moo ko moom. Toog rek ñu jiite ba rakk yi jeex, muy taaya rek, taaya bi gudd lool, taaya bi gudd lool, mu war a wax asalaamaaleykum. Dégg nga, waxul asalaamaaleykum ne, mais waa ji daf maa nax. Tax moom yëgam gi ci xaalisam biñ ko nax ci la nekkoon muy xalaat. Fi ne yëg gi génn na jullit gi, génn na jullit gi. Kon loo nekk rek yëg gi def caa war a ne, ba nga xam ne borom yëg gi bu jëlee yëgam gi boole ko ci boppam sama Yàlla, su boobaa dencal la sa yëg gi. Mën nañoo wax ne kii yëgut, fekk yow yaa ngi ci yëg gu mag.
Dégg nga, inna fi daalika, nekk na ci yi ñu tudd, ayatin, ay kaw, ay tegtal yuy tegtale kàttanal Yàlla, li qawmin, ñeel aw nit boo xam ne yatafakkaruuna, danañu xalaat de. Dégg nga, ruuxu moom mooy yëngatu, waaye ruuxu mi yëngatu ci nelaw, loola moom la ñuy wax yëgu saxiir. Waaye ruuxu gi nga xam ne suñ ko génnee ci aji dee ji, moom yëngatu du ko defati, du yëgati, kooku mooy ruuxul xaqiiqi. Bakkan nag ci moom la jógee. Doomu aadama fekk mi ngi dund, dana yëngatu, dana nooy. Su fekkee ne dee na, moom loolu mooy wafaatul xaqiiqi, ruum gi mooy la ñuy jàpp. Su boobaa yëngatu du desati ci moom, dara du desati ci moom de. Kon dee gu ndaw dafa am ak dee gu mag. Loolu la de. Nelawkat bi nag, bu fekkee ne sos na ay nelawam te ba muy tëdd wax na bismillah, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na ki war a nelaw, malaakaa ngi dëglu dëgg mu ci moom pour ànd ak moom ci nelawam, waaye seytaane yi mi ngi dëgg mu ci moom pour ànd ak moom ci nelawam. Su fekkee wax na bismillah, malaaka mi ne ko ixtam bi xayri, nelawal, eggale sa nelaw yi ci jàmm. Su nelawee, lu mu gént dëgg la, te nelaw ya nelaw yërmande lay doon. Waaye su nelawee fàtte wax bismillah, seytaane, dégg nga, moom mooy nelawaaleeg moom de. Su boobaa mu fanaan ak seytaane, di gént seytaane rek, dégg nga, xelam mi di naaw ci yu bon rek ba baa muy xeewoo. Nelaw ya mën na caa jëlee sax lu bon de. Yonentu nag wax nañ ko ne ko sàbbaal yi nga xam ne aji nelaw war na ko wax pour mucc ci yooyu. Waxoon na ci beneen feneen ne qul huwallahu ahad, képp ku koy jàng ci ay nelaw da nga yeewu ci jàmm. 21 yoon ñëw na ci riwaaya, ñetti yoon ñëw na, juróom-ñaari yoon ñëw na. Waaye baat yi nga xam ne mooy baaqiyaatu saalihaat mooy allahu akbaru, allahu akbaru, allahu akbaru, ba muy 34 yoon. Nga def subhanallah ba muy 33 yoon. Nga def alhamdulillah ba muy 33 yoon. Yonentu nee na képp ku ko nelawaalee da nga yeewu ci jàmm. Joxoon na ko doomam Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Dégg nga? Noonu ngay kabaaree de. Képp koo xam ne nag da ngay nelaw, nelawaale njàpp, loola Yàlla mën na laa wan lu bon loo war a dugg sax, Yàlla mën na la ko wan sa biiri nelaw. Xéewal yoo war a jot, Yàlla mën na la ko wan sa biiri nelaw. Àndal ak njàpp te sabbalal bala ngay nelaw, dégg nga? Waaye su fekkee ne loolu yëpp tàmbalee woo ko, seytaane ànd yow sa nelaw yi, soo xeewoo sax lu bon ngay njëkk a def, lu bon ngay njëkk a xalaat pour def ko rek, fekk seytaane moo ànd ak yow de. Waaye su fekkee ne lu baax nga mujjee salaama ba ngay nelaw, soo xeewoo la sa xel di njëkk a daj mooy jàpp, sawar, julli ñaari rakka. Léegoo-léeg nga dégg ko ne la: "Man de damaa xeew, sama yaram wi diis, mënumaa jóg, dafa mel ni dañ maa bës." Dangaa fanaanoo doon jàpp rek. Soo fanaanee ak njàpp, loolu du xew ci yow. Dégg nga? Kuy fanaanoo njàpp, loolu du la dal de. Moo tax Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al-mawta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamman inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Loolu la demee. Am ittaxadu, wala da ngeen di jàpp, min dunillahi, wali si Yàlla te mooy xërëm yi, shufaa, way rammu yoo xam ne dañ leen dimbale ëllëg àllaaxira. Qul, waxal yow Muhammad ne, awalaw kaanu, wala bu ñu nekkoon, laa yamlikuuna moom tiñ, shay'an dara. Dégg nga, ñoom nekkuñ di moom dara cim rammu de, wala yaqiluuna, te xelwuñ, te xamuñ loolu de. Qul, waxal yow Muhammad ne, lillahi, sax la ñeel Yàlla, shafaatu, rammu de, jamian, mboolem seen. Yàlla mooy rammu. Keneen ku la ne mën na laa rammu, waxul lu am. Moo tax Baay radiyallahu anhu Daana wax mu ne bépp sëriñ bu ne la bul julli, bul woor, liggéeyal ma, ëllëg danaa la dugal aljanna, fa lay nax de. Mu ne daf lay nax de. Yonentu rek moo am ramm, te mooy rammuloo anbiyaa yi. Ñi Alquran tudd nem yonentu mën na leen a rammuloo, mooy yonentu yi ak borom xam-xam yu jub yi, dégg nga, ak shuhadaa yi, dégg nga. Doomi aadama ñoom dañuy puukare woo ay mbir yoo xam ne du jëriñ fii, du jëriñ fële. Lu mel ni alal du jëriñ, dégg nga ko, fële amu fa benn njëriñ. Su fekkoon ne alal mën naa ràmm kenn, kon Qaaruuna, dégg nga, alal dimbale ko de, te Qaaruuna ba léegi suufa koy jàpp baabu, te ëllëg yawmal qiyaam dana ko dugal sa. Su fekkoon ne doom ju baax mën naa ràmm baayam, kon Ibrahima mën a jëriñ Azara dara? Ibrahima mënta jëriñ Azara dara, ndax Yàlla wax na ko Ibrahima ne ko: yaa Ibrahima, a'rid an haza, bàyyil kii, kii mënoo ko ci moom dara de. Dégg nga, su fekkoon ne baay bu baax mën naa jëriñ ay doomam, kon Yaquba mën a jëriñ yahud yi de, ndax moo leen jur. Te Cheikh Ibrahima mas nañ koo laaj ne ko ndax juddu fekk baay yu baax danay tax a baax? Baay ne déedéet, waaye fondement la. Boo ci tegee dara am dara, boo ci tegul dara doo am dara. Yow ay sëriñ la jur, dañoo jàng xam baax, di nit ñi mbaax, nga juddu gën a xees, foo dem ne diw sàngam mooy sama maam, dana tax ñu doy lool. Sa maam yee fi def nangam ak nangam, yow loo def yow? Nañ la laaj loolu, yow loo def yow? Dégg nga, almaru ni yow mi, nit ki doomi tayam la, du doomi démbam. Dégg nga, moo tax mu ne la Yaquba moo jur yahudi yi. Te kat fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Bu bufta ba walee, dégg nga, askan amatul de, dara du am de. Même bu fekkee fii la ki la daqa wax gën a fasaa di ko puukare woo, nga foog ne waxam jooju dana ko jëriñ ëllëg dara. Ah, laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman. Ëllëg kenn amu fa parole de, discours fu ëllëg amu fa de, ku dut ku Yàlla digal de. Tedd nga du fa jëriñ. Su fa doon jëriñ, Aba Lahab, dégg nga, ab Abi Jahlin, dégg nga ko, mi nga xam ne moo gënoon a tedd ci Màkka, tedd nga am gi jëriñ ko dara. Te Yàlla nee na ko zuq, mosal safara si, innaka naka yow anta yow al azizu, nga ne yaa not, al karim, nga ne yaa tedd. Ah, aca mosal safara si gaaw, jëriñu ko dara de. Bu fekkoon ne mën a fexe dana jëriñ dara, kon waa Quraysh seen pexe yi ñu daan pexeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jëriñ leen dara de. Te Yàlla ne leen wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Mbëggeel ci lu dul Yàlla su fekkoon dana jëriñ dara, yonentu mbëggeel gi mu bëggoon Abu Talib jëriñ Abu Talib dara. Te Yàlla wax na ko ci àq Abi Talib ne ko innaka laa tahdi man ahbabta, yow de doo jubal ku la soob rek. Kon loolu mënta jëriñ dara de. Kon daal mbir yi liggéeyal sa bopp rek la. Tey yaakaar naawee ñaari mbagg, ragal Yàlla ak yaakaar ko rek. Te góorgóorlu de. Lahu, ñeel na Yàlla, mulku samawaati, nguuri asmaani juróom-ñaar, wal ardi, suufi juróom-ñaar. Summa turja'uuna, topp delluwaay ba, ilay, jëm na ci moom. Wa idaa dukira, bu tuddee fi Allah, Yàlla, wahdahu, moom daal wëlis ko, maanaam ak xiram yi, ishma'azzat, dana banku, qulubu alladina, xol yi ñaaña, laa yu'minuuna, gëmuñu, bil axirati, ci àllaaxira. Wa idaa dukira, bu tuddee fi alladina, ñaaña, min dunihim, wëlis na leen te mooy xiram yi, idaa hum, fekk ñoom, yastabshiruuna, way bég leen de. Qul, waxal, allahumma, yow borom turu sell yi ak melokaan yu rafet yi, faatira samawaati, aji fent ji asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, ki nga xam ne moo ko defar de, aalimal xaybi, aji xam fàddu, wa shahadati, ak seede bi de. Anta yow taxkumu, yaay àtte, bayna ibaadik, diggante sa jaam ñi, fii maa kaanu, ca la nekkoon nañ ñoom, yaxtalifuuna, di wute fii ci moom. Walaw anna lilladina, bu fekkoon ne nekk na ñeel ñaaña, zalamu, tooñ nañ, maa fil ardi, li ci suuf, jami'an, mboolem seen, wa mislahu, ak kemam, maahu, ànd ak moom de, laftadaw, duñ, dégg nga ko, duñ jotee bii ci moom, min suu'il azaabi, ci naqare mbugal ma, yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Su fekkoon ne moykati Yàlla yi mboolem lu nekk ci suuf ñoo ko moom, ëllëg yawmal qiyaam ñu indi ko seen alal yëpp pour jotee ko mbugal mi leen Yàlla nar a mbugal, duñ ci man dara. Wa badaa, feeñ na, lahum, ñeel leen, minallaahi, tukkee fa Yàlla, maa lam yakunu, luñ nekkutoon, yaxtasibuna, doon ko foog, lañ fekke yawmal qiyaam keroog, fooguñ ko woon de. Wa badaa, Feeñ lahum ñeel leen sayyi'aatu maa, ñaawteefu la nga xam ne kasabu, fàggoon na ko. Wa haaqa daal di xëy bihim ci ñoom maa kaanu lañ nekkoon yastahzi'uuna, doon ko yëjji ka reetaan bii ci moom. Fa idaa massa, bu jotee laal al insaanu doomu aadama, durun lor, daana mu hooñu, dégg ko, summa idaa xawwalnaahu, topp buñ ko joxee la nga xam ne moom lay tawoo, ni'matan ci xéewal minnaa bu tukkee fi ñun, qaala mu wax ne innamaa utiitu, naka joxee na ma ko alaa ilmin ci xam-xam rek. Doomu aadama su ñàkkee toroxlul boromam ba Yàlla may ko alal, da nga dégg mu mbëru ne man maa mën a business, man dama intelligent, man dama am xel de, man dama nangam ak nangam, man maa def lii, maa jaar fii, maa jaar faa. Te xamoo ne yow lottoon nga, mënuloo dara sa bopp, nga ñaan Yàlla ba Yàlla may. Nit delloo cant moo ko të. Dégg nga, sa tànk yi ngay bank. Dégg nga, nit delloo cant moom moo ko të de. Xoolal Xaaruna, bi ko Yàlla mayee xalal, dem ba caabi bitigam yi, buñ ko takkalantee 40 góor attanuñ ko. Ñu ne ko: "Ah, Xaaruna, sa alal ji bëri na de." Mu ne: "Waaye sama xam-xam bi la de. Sama xam-xam bi moo ma ko may de, du dara lu dul sama xam-xam bi." Ñi nga xam ne xamuñu woon lu xew, doon ñaan Yàlla naan: "Yàlla may ñu li nga may Haaruna." Waaye keroog bi ko Yàlla xalagee ci suuf sa ko jàppoon, ña xamoon, xamoon nañ ne Haaruna xalagam, xalalam ji fii la koy mujjee. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mas nañ koo laaj ne ko: "Lan mooy pexem Yàlla?" Mu ne: "Pexem Yàlla mooy mu jox la lépp, everything, dara manqué wul. Dégg nga ko, amoo ay bill yu lay sonnal, amoo feebar yu lay sonnal, poos yaa ngi diis, account yaa ngi diis, loo bëgg a def nga génnee alal def ko." Mu ne Yàlla fexeel na la. Li nga war a def, soo ko defee ci lu baax, fii ak Yàlla gi jàpput la. Waaye soo nekkee di jaay doole ñi nga ëpp doole, dégg nga, ci xaalis mën nga faa jaaree ba tëj nit fekk defuloo dara, toroxal nit ba du amati dara fekk defuloo dara, jaay ko doole, def loo warut a def. Loolu yëpp nga nekk ci, su boobaa fii tak Borom bi subhanahu wa taala jàpp na la de, bu la jàppee moom fa mu la jëmee war nga ko xam de. Moo tax buur ne bal bayit hiya moom fitnatun, fitna la, walakinna aksarahum, waaye lépp ñoom laa ya'lamuuna, xamuñ ne fitna la de. Qad qaala, wax na ko, alladina ñaaña min qabli nekkoon nañ seen njëkk, ku mel ni Qaaruuna, fa maa aghnaa, jëriñ leen anhum, jëriñ til leen anhum, walis leen maa kaanu nekkoon yaksibuuna, doon ko fàggu. Fa asaabahum, jot leen sayyi'aatu maa, ñaawteef la nga xam ne kasabu, nekkoon nañ doon ko fàggu. Walladina ñaaña zalamu, tooñ nañ, min haulaay ci gaañ yi di waa Quraysh, sa yusibuhum, xal si na leen a jot, sayyi'aatu maa, ñaawteef la nga xam ne kasabu, fàggu nañ ko de. Wa maa hum, déet ñoom, bi mu'jizina, ñu ne mën a raw, ñu ne way mën a raw Yàlla de, Yàlla kenn mënu ko raw. Ñoom ñii de duñ mën a raw Yàlla de. Awalam ya'lamu, kanaa xamuñu ne anna Allah, nag Yàlla yabsutu mooy tàllal arrizqa wërsëg, liman yashaa'u ñeel ko soob, wa yaqdiru te mooy gàttal wërsëg ñeel ko soob. Yàlla na yaatal suñuy wërsëg. Inna fi daalika, nak nekk na ci loolu, la ayatin ay kaatu yu tegtale kàttanal buur, li qawmin ñeel aw nit woo xam ne yuminuuna danañu gëm de. Qul waxal, yaa ibaadiya yéen samay jaam, alladina ñaaña asrafu yàq nañu ala anfusihim seen bopp, laa taqnatu bu ñu naagu min rahmatillahi ci yërmande Yàlla, inna Allah naka Yàlla yaxfiru dana mu jégal zunuba bàkkaar jami'an mboolem seen, innahu naka lay mbitam mbit woo moom Yàlla, alxafuuru mooy baaxaa kon bàkkaar bi, arrahimu mu yërëmaa kon bi. Sabab bi wàcc ak laaya ji, ñu ne ba nga xamee ne Hamzatu ibnu Abdul Muttalib gaynde ak Yàlla gi nekk rek ca xare ba, ndaw soos ñuy wax Hind daal di yittewoo jaamam bii di Wahshi, na ko yow xare bi dara bum la ci yitte muy Uhud. Dégg nga, lu dut Hamzatu mi nga xam ne bàyyi tax yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, fexe ma ko reyal rek, boo koy rey di gore. Bi mu fexee ba rey Hamzatu, gannaaw ga, parce que daf koo rey, dindi xol bi, dégg nga, muucu ko. Ñu ne deretam ji jaxasoog dereti bàyyi tax yonentu bi. Ndaw si it def loolu, ñoom ñaar ñëpp mujj nañ dugg ci diine ji ndax deret jiñ muucu. Dégg nga, xew bi mu xëyee ne dafa bëgg dugg ci diine Islam, mu ne waaye benn aaya rek moo ko tiital ba xamul nan lay def ba dugg ci diine ji. Ñu ne ko laaya ji lan la? Mu ne laaya ji mooy walladina yad'una ma'a Allahi, walladina laa yad'una ma'a Allahi ilahan axara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Mu ne aljanna ña fay dugg mooy ñi nga xam ne jaamuwuñ beneen yàlla bu dul Yàlla, reyuñ bakkan Bu xaraam ci ñoom, njaaloo wuñ. Mu ne taman jaamu naa xiram. Man rey naa bakkan bu Yàlla xaraamal ci man, mooy Hamza. Taman dama daan njaalo. Aaya jooju de moo ma tax a dugg ci diine. Mu ne bi mu waxee loolu rek, Yàlla wàccee illa man taaba wa amana wa amila saalihan. Xanaa lu dut ka xam ne tuub na ba pare def lu baax. Yonentu wax ko laaya ji. Wahshi ne ko, ah, ku tuub def jëf ju baax la wax de. Man de mën naa tuub de, waaye xaw ma ndax danaa mën a def lu baax de. Wóorut de. Bi waxee loolu, laaya ji wàccaat, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla ku ko bokkaale du la jéggal, waaye lu gën a néew bokkaale Yàlla dana ko jéggale. Wahshi ne ko, ah, liman yasha la wax de. Loolu ma ci jaaxal de, ku ko soob. Xaw ma ndax dana ma soob di. Mu ne nag bi mu waxee lii yëpp ci la laaya ji door di wàcc. Yàlla ne waxal, qul waxal yow Muhammad ne, yaa ibaadi, yéen samay jaam, alladina ñi nga xam ne asrafu, yàqoon nañu anfusahum seen bopp. Yàq sa bopp mooy def lu ëpp ci ak njubadi. Laa taqnatu, buñ naagu, min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla, inna Allah, nak Yàlla, yaxfiru, dana mu jégal, azunuba, bàkkaar, jami'an, mboolem seen. Bi mu waxee lii rek, yonentu daal di bind wax ko laaya ji Yàlla wàccee. Mu ne, ah, fi ne moom pexe amatut. Fi ne mën naa dem tuubi. Mu daal di ñëw seede baati seede de. Benn waaye mos na maa fekk ci jumaa ji ma doon jiite fii, Masjid Taqwa. Suba teel daanaa ko nettali léegoo léeg. Ak jooy yu métti, fëgg ma, ma ubbi. Man dama tiit sax, ma ne ko lan la, lu xew? Déedéet, dama ko dugal ci néeg bi ba mu toog, ma ne ko toogal, mu toog, ma may ko ndox mu naan. Ma ne ko dalal, lan la, lu xew? Mu ne man daal fi mu ne xaru moo nekk suma xel. Ma ne ko lu tax? Mu ne damaa def lu ëpp. Te li ma dégg waaraatekat yi di ko wax, bu fekkee noonu la demee, sama dund gi amatul njëriñ. Xaw ma, ma xaru dee benn yoon rek. Ma ne ko loo def? Mu ne ma damaa amoon jànq, ma njaaloog moom, mu ëmboo. Bi ma ëmbee ma jox ko xaalis, ne ko demal nga yàq biir bi. Léegi nag ñu ne ma loolu rey nit la, te ku rey nit Yàlla du la jéggal, safara ngay dem. Ma ne nag su fekkee ne nit ak safara rek laa, sama dund gi jarul muy continuer, naa rey sama bopp, lii de moom laay jooy. Ma ne ko dalal. Ma dalal ko ba mu noppi ca jooya. Ma ne ko fii ngay waxee ak man, bokk nga ci ñi gën ci Yàlla. Mu ne ma lu ci sa dalil? Ma indil ko laaya ji. Ma ne ko Yàlla nee na ñi def lu ëpp ci ñaawteef, dégg nga, mujj rëccu lu ëpp loola ñu def, buñ naagu ci yërmande Yàlla ak njëggalam. Ma ne ko te loolu mooy dëgg. Dégg nga? Ma ne ko Yàlla amut bàkkaar bu mu dul jéggale. Lim bañ mooy nga def bàkkaar di mbëru ci kawam. Ma nettali ko hadis je yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam jéggalu na, def na ak mbon, saa yu defee mbon rek bu guddee mu jàpp julli naafila ñaan Yàlla, Yàlla ne ah, kon kii li muy dëng yëpp xam na ne maay boromam, kon de amul problème, baal naa ko. Su ëllëg saa mu defaat loolu, Yàlla ne baal naa ko. Dégg nga? Su ëllëg saa mu defaat loolu, Yàlla ne baal naa ko, mu mujj taqoo astaghfirullah, Yàlla raxas bàkkaaram yëpp. Ma ne kon doge astaghfirullah am na solo di. Nañuy taqoo astaghfirullah, ndax ñàkk geeg problème yi dara waralu ko lu dul bàkkaar yi rek. Su wàññeekoo rek léegi tey yoon yi feeñ. Kon nañuy taqoo astaghfirullah. Dégg nga? Dogab jëmmam ji nag, dogab jëmmam ji nag, daanaa dégg sëriñ bi ne ku ko taqoo Yàlla dana la ubbi. Muy 1947, 1947. Ak ay doomam, mi ngi am doom nag, ndax xaraf bu nekk do am na doom. Dégg nga? Su boobaa loolu dana jëriñ ku taqoo astaghfirullah, dana la ubbil it buntu di. Dégg nga? Noonu la demee de. Moo tax laaya ji, ulama yi nee nañ mooy laaya ji ëpp yaakaar ci Alquran. Aaya bi gën a tiitlu ci Alquran, borom xam-xam yi ñoo ko wax. Ñu ne mooy man ya'mal su'an yujza bihi. Ku def lu ñaaw Yàlla dana la ko fay. Ni nga xamee ne ku def lu rafet Yàlla fay la ko. Ñu ne laaya jooju moo gën a tiitlu ci Alquran. Waaye laaya ji gën a maandu ci Alquran mooy fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa Man ya'mal mithqaala zarratin sharran yarahu. Ki def lu baax, lu mu tuuti tuuti, Yàlla dana la ko fay. Ni nga xamee ne ku def lu bon, lu mu tuuti tuuti it, Yàlla dana la ko fay. Waaye aaya bi gën a xattewu ci Alquran mooy inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi, balaa ja jeex. Aaya bi ëpp yaakaar ci Alquran nag mooy laaya ji, qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Aaya bi gën a màgg ci aaya Alquran mooy ayatul kursi. Waaye waa kër yonentu bi ñoom, ahlul bayt, ñoom dañoo wax ne, ulama u yeeg mufassiruuna yi dañoo wax ne laaya ji ëpp yaakaar ci Alquran mooy laaya bi, qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru zunuba jamian. Mu ne waaye ñun waa kër yonentu bi ñun, aaya bi ëpp yaakaar ci ñun ci Alquran mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dana la jox ba nga doyal. Mu ne xam nañ ne yonentu doyal mukk fekk kenn ci xeetam mu ngi war a dugg safara. Dégg nga, ñu ne ñoom laaya ji mooy laaya ji ëpp yaakaar ci Alquran. Dégg nga, buur ne wa anibu, dellu leen, ila rabbikum, ci seen borom, wa aslimu, te ngeen xomatu, lahu, ñeel ko, min qablu, ci njëkk, an yaatiyakum, ba dikkalal leen, al azaabu, mbugal ma, summa laa tunsaruna, topp du ngeen mën a muñ. Dégg nga ko, defu leen dimbale, summa laa tunsaruna, topp defu leen dimbale de. Wattabiu, topp leen, ahsana, la gën a rafet, maa la nga xam ne unzila, wàcceef na ko, ilaykum, ci yéen, min rabbikum, tukkee seen borom, te mooy Alquran, min qabli, sa njëkk, an yaatiyakum, ba dikkale leen, al azaabu, mbugal ma, baxtatan, ci mbetteel, wa antum, te yéen, laa tash'uruuna, yëgu leen ko de. An taqula, ba waxat, nafsun, bakkan, ci perte, ci bakkan bu perte, ne yaa xasrata, woo naag suma perte, ala ma farattu, sala sàggan naa ko, fi janbillaahi, ci àq Yàlla, wa in kuntu, te nekk naa, la mina saaxirina, la in kuntu, ay waay su ma bokkoon, la mina saaxirina, bokk ca ñañ tàggat. Dégg nga, ñaan ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laaya ji, yonentu sallallahu alayhi wa sallam toog na bis, ndeysaan, laaya ji wàcc, yonentu tiit lool di jooy. Jibril ñëw ne ko: Muhammad, maa yubkiika, looy jooy? Mu ne ko: ummati, ummati, wallaay suma xeet laay jooyal, suma xeet laay jooyal de. Dégg nga, Jibril ne ko: Muhammad, demal, bàyyi sa jooy, Yàlla dana la gërëm loo ci saw xeet te du la ci naqaral. Dégg nga, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk. Dégg nga, Yàlla du la gërëm loo. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés oona kenn ci saxaaba yi, mu koy jàngaloo Alquran. Déedéet, bi may wax mooy Aïchatu moo ko ne: ah, yaa sayyidi, sang bi, ara shayba asraa ila rasika ya rasulallah, damaa gis ne dangaa teel a bejjaaw, sang bi, dangaa teel a bejjaaw de. Mu ne ko: shayyabatni Huudun wa axawaatuha, man de saaru Huud moo ma bejjaawloo ak ay bokkam. Dégg nga, ñu ne ñu xool saaru Huud lan moo fa ne. Ñu xool saaru Huud lan moo fa ne. Ñu ne lan moo fa ne? Mu ne yonentu bi ne Huud dafa ne ko: na nga jub, fastaqim, na nga jub comme ni la ko sa borom digalee ak ñi la topp. Bàyyi ne yonentu moom mooy jëmmi njub, njub jaaxalu ko, waaye ak ñi la topp gi mooy li ko jaaxal. Xam na ne am toppam foog xam ñi ci càq rek xaw nii. Moo tax mu ne woon sama xeet xaaj nañ 70 xaaj ak ñett, 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Yàlla nañu Yàlla boole ci benn. Dégg nga, moo tax beneen riwaaya mu ne Jibril daf ko wax ne ko sa xeet Yàlla dana la ci gërëmloo. Ña Yàlla di gërëmloo ci sa xeet mooy ñoñ laa ilaha illallah, ñoo xam ne fu ñu toll rek ñu ngi zikkar, bu ñu tayalloo ci daayira yi de, ñoo xam ne fu ñu nekk ña ngay wax laa ilaha illallah. Dégg nga, yonentu ne ko am xayruhum, am na ñeneen ñi su bokkut ñu dul ñooñu. Dégg nga, Jibril ne ko déedéet, ahlu laa ilaha illallah faqat, ñiy wax laa ilaha illallah rek de, ñoom ñoo ci bokk rek. Jibril ne ko kaay, kaay. Mu ne mu ànd ak moom, mu ne ko kaay ñu dem Baqiya. Baqiya mooy fañ suul saxaaba yi ak ñeneen ñi. Mu ànd ak Jibril ba Baqiya, ba Jibril hegsi rek, daal di jël mbaggam wi dóor ko ci benn bàmmeel. Mu ne am ku jóg, xar kanam baa nga leer naññ, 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 ma ngay taxaw di zikkar naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Jibril ne ko nelawal, dellu. Mu dellu. Jibril avancé, daal di jëlaat mbaggam dóor ko ci beneen bàmmeel. Am ku jóg, xar kanam baa nga ñuul kukk, mu ne ko ki texeadee ngi nii.
Kooka nga naan: yaa xasrati ala ma faratu fi janbillah, yaa xasrati ala ma faratu fi janbillah. Jibril na ko dellu, mu dellu. Yonentu ne: kama taishuuna tamut sa tamutuuna. Ni ngeen di dundee noonu ngeen di deexee. Tuddkatab Yàlla suy dee fay tudd Yàlla ba dee. Saagakat buy dee fay saaga ba dee. Dégg nga? Waxkati lu bon buy dee fay wax lu bon ba dee. Ki dëng ci ndëng lay dee. Njaalokat bi ci njaalo lay dee. Jàppkati jaan, jaana koy mujjee. Dégg nga ko? Loolu dégg ngeen Wolof di ko wax. Moo tax loo bañ dee fekk la ca rek bu ca def. Moo tax yonentu ne: kama taishuuna sa tamutuuna wa kama tamutuuna sa tubasuuna. Ni ngeen di dundee noonu lañ leen di rayee, nañ leen rayee, na ngeen deeyee noonu ngeen di dekkee am. Noonu la demee de. Moo tax njub am solo. Gis nga, boo yonentu ne képp ku dee ci aqida ak xam-xam, suñ la dekkelee, sa pas-pas boobu ak sa xam-xam boobu du dëñ, lépp la la Yàlla di baye. Su fekkoon ne buñ la laajee fii lu leer ngay tontu, ëllëg sa xel mi dara du ci jaxasoo, bañ lay laaj ngay juum. Li nga xamoon fii boobu ngay xam ëllëg rek, li nga mokkaloon fii loolu ngay mokkal ëllëg rek. Yonentu ne aljanna, ku la gën a mokkal alquran moo lay gën a kawe ay taax. Li nga mokkal ci alquran, dañ naan la: iqra warqa fa inna axira ayatin, dégg nga ko, taqra'uha huna manzila. Dégg nga ko, jàngal, héegal ci taaxi aljanna yi. Aaya ba nga mujj mokkal, dégg nga, mooy doon sa kër ci aljanna. Bu dee benn aaya nga mokkal, yow first floor ngay dëkk. Bu dee ñaari aaya, second floor. Dégg nga, bu dee ñeenti aaya la demeet. Bu dee saar nga mokkal, ñu xool. Bu dee alquran yëpp nga mokkal nag, yow fa yonentu dëkk ak shuhadaa ak saalihuuna yi, foofu ngay nekk. Bu yonentu di lekk, yaak ñoomay bokk. Góorgóorlu leen gaaw mokkal alquran. Te gone gu mokkal alquran, teraanga jooju mook yaayam ak baayam ñoo koy bokk. Dégg nga, noonu la ko borom bi waxee subhanahu wa taala. Moo tax de benn mag daana ko misaal, mu ne jàngkatab tubaab beeg jàngkatab alquran bi nii lañ mel. Ñaari oto yi dem la. Benn oto bi am na ay pneu secours. Nu ko gars yi di waxee secours? SP, ah, SPA. Dégg nga, beneen bi moo xamu. Ñu dugg àll bi, mandig moo tunga. Mandig mu tunga mooy àll boo xam ne man nga caa daw 2 at, doo gis kër, doo gis foo noppaloo, doo gis ron garab, doo gis ndox moo naan. Xam nga ne xaal ko yomb na.
Xàll fóotu la.
Dégg nga, mu ne ñu ne ñamaas ñamaas rek, benn oto bi panne. Te moom kenn amul SPA, amul oto yu ko topp pour dimbale. Mu ne njàngam tubaab, chance bi benn la, mooy nga pare xam ay këyit, ñu jël la nga liggéey. Ñaata ñu jàng tubaab ba fi amee këyit, amuñ fi ñu liggéey? Mu ne waaye njàngam alquran, dégg nga, moom boromam du perte mukk, du perte. Su bunt bii génnul rek, bële génn, bu bële génnut, bële génn, bu bële génnut, bële génn. Foog bu benn génnut fii, bu ëllëgee ñëpp ñeel te xool alquran rek yow. Moo tax de buur ne kooku loolu lay wax: yaa hasrata ala ma farattu fi janbillahi wa in kuntu la min as-saxirin. Aw taqulu, wala dana wax, law anna Allah, bu fekkoon ne Yàlla hadaani, jubal na ma, la kuntu, danaa nekk, minal muttaqina, ca way ragal ña mbugalam de. Aw taqulu, wax, xiina tara, ba mu gisee al azaba, mbugal ma, law anna lii, xela teewoon ñeel ma, karatan, ak dellu, fa akuna, ma bokk, minal muhsinina, ca way rafetal ña de. Ay waay, waroon naa dellu àddina de, su ma delloo kon danaa jaamu Yàlla, danaa jàng alquran, danaa baax, danaa saraxe, danaa demet. Balaa ah kañ, xad jaaka, dikkaloon na la di ayaat yi sama alquran, fa kaddabta, nga weddi ko, bi ay ci moom, wastakbarta, nga rëy rëylu, wa kunta, nga bokk, minal kaafiriina, ci way weddu ko de. Wa yawmal qiyaamati, keroog bis penc, tara, da nga gis, alladina, ñaaña, kadabu, fen loo nañu, alallahi, ci Yàlla, di bokkaale, di wutal Yàlla doom, wujuhum, seeni xar kanam, muswaddatun, way ñuul lañ kukku. Alaysa, xanaa nekkut, fi jahannama, ci safaraaw jahannama, maswan, di sax waay, lil mutakabbirina, ñeel way rëy rëylu la. Loolu kay aha kañ rek moo ci topp. Waaw waaw. Wa yunajji, dana musal, allahu Yàlla, alladina, ñaaña, ittaqaw, ñoom de ragaloon nañ, bi mafaazatihim, seen place ya de. Ñoom ña ragaloon Yàlla, Yàlla dana leen musal ca seen dëkkuwaay ak seen place yi xala nekk ëllëg. Laa yamassuhum, laal ci leen, assuwa, ak ñaawte, wala hum, déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit ak a jàqare. Allahu Yàlla, xaaliqu kulli shay'in, moo da aji bind lépp lëf de, woo moom xadi wakiilun, aji soppandi la moo, aji dégg nga xattan la moo, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Lahu, ñeel na ko, maqaalidu samawaati, dégg nga, caabi asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Seydina Ousmane dafa laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Ne ko lan mooy caabi asamaani juróom-ñaar? Xam nga ne nee nañ la wërsëg ci asamaan lay jóge. Dégg nga? Mu ne Ousmane ne ko lan mooy caabi asamaani juróom-ñaar? Yonentu ne ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata Illa billahi al awwalu wal axiru wal zahiru wal baatin. Mu ne ko lii mooy caabi asamaan yi juróom-ñaar. Képp ku ko wax rek, asamaan ubbeeku na ñeel la. Te loolu xadis la. Xadis bi Hayshami moo ko génnee sa Majmau Zawaid. Abi Ya'la mu jëlee ci Usmaan Ibnu Affan, moo laaj yonantu bi loolu, yonantu tontu. Buur ne walladina ñaaña kafaru weddi nañ bi ayatillahi ci alquran Yàlla ji, ulaayka ñooñu la gaay hum ñoom alxaasiruuna ñoo daway perte. Qul waxal yow Muhammad ne afa xayrallaahi ndax lu duur Yàlla taamuruuni moom ngeen may digal a'budu ma jaamu ko ayyuhal jaahiluuna yéen gaañu réer ñi. Wa laqad uuhiya wax yu nañ ilayka ci yow wa ila alladina ak jëm ci ñaaña min qablika nekkoon nañ si nag njëkk ne wallahi la in ashrakta soo fi bokkaale yow Muhammad la yaxbatanna xal si naa yàq amaluka sa jëf wala takuunanna xal si nga bokk minal xaasiriina sooy perte ña. Waa lii bu ko Yàlla di wax yonent Yàlla Muhammad, ku dut Muhammad nag moom soo bokkaalee dinaa yàq lépp loo def. Léegi nag ki xam bokkaale ak ki ko xamul ñoo fi ne. Am na ku ne lii bokkaale la te xamul luy bokkaale. Moo tax peeseb shariatu jàng ba am ko door di peese moo gën. Loo gis waaye def rek nga ne lii bokkaale la te xamuloo. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu def na ko waaye ca Makka la. Mu ne dañoo toog war a lekk rek. Waa ji kuddu yi kii ak fourchette yi yooyu. Waa ji ne ko lii bidaa la rek. Ay kuddu fourchette, man loxo laay lekkee, yonent bi loxo la daan lekkee. Bàyyi ne ko ah waa baax na. Mu ne ñu lekk waxtaan bay génn. Dégg nga, ñaan bëgg a tàggatoo, waa ji ubbi bunti otoom, bàyyi ne ko eh déet, bu dugg ci oto bi de, yonentu gëlëm la daan war. Yonentu bi gëlëm la daan war, demal nga wuti gëlëm. Ndegam nee nga lële bidaa la, kuddu yi bidaa la, oto yi bidaa la. Dégg nga, te xamuñ ne lii yëpp ci barke bi yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Dégg nga, bidaa mooy luy rey sunna. Lépp loo xam ne dafay rey sunna rek bidaa la. Moo tax yooyu dafa jar a jàngat ba xàmme ko. Bëri na luñ naan la bidaa la te wallaay du bidaa. Ndax naafile yii ñuy def ci jumaa yi bidaa la. Seydina Omar moo ko sos. Te keroog ba mu ko sosee lan la wax? Daf ne ni'matil bidaatu hazihi. Ah, bidaa bi de baax na. Lii la Seydina Omar wax. Kon bu dee luy bidaa rek dañ ko war a dàq. Li ñuy dàq ci bidaa dana bari de. Dégg nga, mas naa koo dégg benn waay ci rajo, moo ma tax a oote ci rajo, musuma oote ci rajo. Waa ji ne kullu bidaatin dalaala, yonentoo ko wax, bépp bidaa réer la. Kon li ñuy wax naan bidaa hasana amut, am na, dégg nga, amut, amut. Bidaa daal kullu la yonentu bi wax, kullu daal kullu lépp rek la. Ma woo ko ne ko man de damay laaj, dama dégg jànkati arab yi ñu ne am na kullu ji firi jullu. Maanaam am na lépp joo xam ne namuñ ci lépp waaye lenn lañ ci nam. Noo déggee loolu? Mu ne déedéet, loolu amul. Ma ne ko kon inna nahnu ji Yàlla wax noo koy firi? Yàlla moom kenn la, lu tax mu ne nahnu? Te nahnu la muy firi mooy ñun. Loolu loo koy firi? Xam naa ne léegi xel ma ñëw na, xam na ne ku koy xoo du jaayee. Mujj gi dafa teg téléphone. Dégg nga? Kon yooyu dañ ko war di bàyyi xel. Yàlla nee na nahnu ñun. Te xam nañ ne Yàlla kenn la. Te amut keneen kum àndat bi buy peinture asamaan kenn du ko teel pot. Buy lal suuf kenn du ko teel benn col. Dégg nga? Loolu mooy li xew. Su ko defee kon yii biddaa ak yii dut biddaa, dégg nga, dañ ko war di xam di ko leeral te ñu bañ lu waay def rek ñu ne la biddaa la. Lu waay def rek ñu ne la biddaa la rek. Moo tax buur ne yonantu, soo defee ak bokkaale dinaa sippi sa jëf ji te dinaa la boole ca ña nga xam ne dañoo perte de. Bal li am kay Allah Yàlla fa'bud na nga jaamu wa kunta nga bokk mina shaakiriina ca way sant ya. Wa maa qadaru ñoom màggaluñ Allah Yàlla xaqa qadrihi dëgg-dëggi màggalam de, ndax xamuñ ko di. Wa maa qadarullah màggaluñ Yàlla xaqa qadrihi dëgg-dëggi màggalam. Loolu mooy maa arafu xaqa maarifatihi, xamuñ Yàlla dëgg-dëggi xam, ndax koo xamut mënoo koo màggal. Koo xamut mënoo koo màggal di. Su fekkoon ne président Adama Barrow mi dafa ñëw sol benn chemise sama pantalon am, yow mosoo gis président ci télé, mu romb ñim kum romb nga xàmme ko rek nga jóg salut màggal ko mu jàll, mu yegg si yow, romb la nga toog continuer li ngay def. Dégg nga, bu ñu ne la lu la teree jóg, nga ne lu may jógal, président moo romb di, nga ne ay xaw ma ne président la di. Mbiri Yàlla noonu la mel. Soo ko xamut fi nga ko war a teg doo ko fa wàccee. Ci ay làmbatu rek ngay ne, te làmbatu warut de. Xama na nga làmbatu ëllëg affaire yi ñaaw ci yow. Dégg nga, moo tax la olof di wax, yuuxu dana jibee fuñ ko foogeewul. Nañ ko jéem a xam, man koo jaamu ni ñu ko war a jaamoo. Wa maa qadarullah, xamuñu Yàlla xaqa qadrihi, Dëgg-dëgg xamam. Wal ardu, te suuf, jamian, mboolem suuf, mboolem seen, qabdatuhu, mu ngi ci ak ngëbinam. Suuf sii ngay gis, ci ngëbinu Yàlla la ne. Yàllaa ko téye te bindiwu. Dégg nga, yawmal qiyaamati, keroog bés penc. Wa samaawaatu, asamaani, matwiyaatun, lu ñu boole la, bi yaminihi, ci ndeyjoorab Yàlla. Kon Yàlla ngoogu ndeyjooram, te ndeyjoorab Yàlla firi mi ci gën a suufe, nga xam ne ñëpp mën nañ koo bokk dégg ko, mooy kàttanal Yàlla rek, mooy xudratu yu. Dégg nga, subhaanahu, tudd na mag sellam, wa taala ak ma, dégg nga ko, amma yushrikuuna, ca leen koy bokkaale. Wa nufixa, wale fi suuri, ca bofta ba, fa sa'iqa, daal di yéeg, man képp koo xam ne fi samaawaat, nekkoon na ci asamaan juróom-ñaar, wa man fil ardi, ak ku nekkoon ci suufi juróom-ñaar, ñoom ñëpp ne bërët daal di jóg de, illa man shaa Allah, lu dul ka soob na mu Yàlla de. Dégg nga, summa nufixa, topp daal di wal, fii ci moom uxraa, beneen walit de. Fa idaa hum, fekk ñoom, qiyaamun, way taxaw lañ, yanzuruuna, di xaar de. Fa idaa hum yanzuruun. Yonentu ne man bu ñu walee maay njëkk a jóg. Yonentu yi njëkk a dekk, topp Israfil, moom mi nga xam ne moo war a wal. Ndax waxoon naa la ko ci ginnaaw, Yàlla danay rey, di rey, di rey ba mu des moom ak reykat bi, muy malakal mawti. Yàlla ne malakal mawti: ku fi des? Mu ne ko xanaa jaam beeg sangam bi. Mu ne ko deyal, man du ma dee di, man maa fi des. Malakal mawti daal di dee. Kon su dekki waree jot, dégg nga, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yonentu lay njëkk a dekkal, malakul mawti jóg. Buraaq mi nga xam ne moo war a jëli yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg. Dégg nga, su ko defee ñu daal dem jëli yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi ko war a jëli, waxoon naa la ci gannaaw, ñu ne biñ xoolee suuf, ndax bi Yàlla di tawaat ndox ma nga xam ne ulamaa u tafsir nañ ko melalee dafa niroog ndoxam ma nii. Ñu gis ne suuf si gàncax ga dafa rafet, mu mel ni gàncax ak sën. Ña sa doon dund ñëpp suuf si saase. Yoon ya nga doon jaar dafa sax garab. Malaaka yi ne hee, ñun suuf si xàmmeetuñ ko de, mbedd yi ñu doon jaar dafa jaxasoo. Ah, Jibril de moo ñu gën a miin suuf si. Fi yonentu bi nekk moom rek moo koy xam fi mu ne. Yàlla ne oo leen ko. Ñu oo Jibril, mu ànd ak gaa yi, tegtal leen fi yonentu ne. Ñu ñëw daal di yëkkati yonentu sallallahu alayhi wa sallam yóbbu, jaar ci Seydina Abubakar, yëkkati, jaar ci Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali. Dégg nga, noonu lay demee de. Dégg nga, kon noonu la ñuy njëkk a yëkkatee. Ki Yàlla di njëkk a woddu mbalaanam safara mooy Iblis. Mooy njëkk a xoddoo mbalaanam safara, te xoddoo mbalaanam safara moom mooy dayob rafle. Ki Yàlla di njëkk a hisaab mooy Nuuhun, ndax moom mooy njëlbéen ak yonentu. Dégg nga, moo nekk ca kaw mbindeef ya de, mooy abul anbiyaay. Dafa ñëw nag moom Nuux di lox, tiit lool. Ndax lan? Mawqif ba. Te mboolem yonentu bu dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog taxawaay ba da nga tiit de. Peese bu rafet, kañ koy njëkk a defal ci jikko yu rafet, moom la de. Yàlla ne li ñuy njëkk a peese, li ñuy njëkk a peese ci jëfi jaam ëllëg mooy julli. Ak lan? Xaqi borom kër ci jabaram. Ndax doon na ko toppatoo, ndax yonentu nee na su fekkoon ne xëy na kenn, déedéet, nee na jigéen du dab bànneexi jëkkëram, bu fekkoon ne góomu deexaaleen ci moom sax, bët bu set mu sëgg ci góom bi di ko mar pour mu wér, du dab xaq ja de. Mu ne buñ Yàlla xisaabee julli, topp xisaab xaqi borom kër, dégg nga, gannaaw ga deret, ki tuuroon deret, ku rayoon ko warta ray ak yu mel noonu, ñu xisaab loolu, dégg nga day, ki ñuy njëkk a jox téereb jëfam bu baax, Seydina Omar la. Moom la ñuy njëkk a jox téereb jëfam bu baax de. Ñu ne, ah, ya Rasulallah, ana Aboubacar? Mu ne, hi, Aboubacar jàll na bu yàgg. Kay njëkk a dugg aljanna mooy Seydina Ababacar, dégg nga, radiyallahu anhu. Borom xam-xam, borom xalal bi daan dundale dundalekat yi, kay seen njiit ka nga xam ne moo cay njëkk a dugg aljanna mooy Abdurrahman Ibnu Awf. Moo tax ñoom ñëpp ña nga daan taxaw de. Buur ne fa idaa hum qiyaamun yanzurun. Wa ashraqati, daal di leer naññ nag, al ardu, suuf, bi nuuri rabbiha, ci leer ak borom bi subhanahu wa taala. Wudi'a, daal di tegeef, alkitaabu, dogal ba, wa ji'a, daal di ñëw, bi nabiyina, ci yonentu ya, wa shuhada, dégg nga, ak way seede yi de. Ndax yonentu ñi muy njëkk a ràmm ñooñu la. Yeneen yonentu yi dawoon ñëw ci moom ne ko yaa xeeyoo ràmm de. Mu ne waaw, maa xeeyoo, man la. Daal di bëgg sujjóot, Yàlla ne ko tey du bisab sujjóot, laajal ma jox la.
Su rammoo yonantu yooyu, ramm borom xam-xam yi jub, borom xam-xam yi la wax, waaye teg ci borom xam-xam yi jub. Ndax waykat ba waxoon na la ne: law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafun la kaana xayru ibadillahi iblis. Su fekkoon ne xam-xam teraanga la, bu àndut ak njub teraanga la, kon mbindee fi Yàlla Iblis moo ciy gën, ndax kenn ëpp ko xam-xam. Dégg nga, bu rammoo borom xam-xam yi, rammu shuhadaa yi, ñi nga xam ne dañoo shahid ci xare. Wa qudiya, daal di dogal baynahum seen diggante, daal di atte baynahum seen diggante bil haqqi, ci maandu de. Wahum, te ñoom, laa yuzlamuuna, tooñ ci leen de. Wa wuffiyat, daal di fay kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lam jëfoon. Wa huwa, te moom a'lamu, moo gën a xam, bimaa, ca la nga xam ne, yaf'aluuna, doon nañ ko def de. Wasiiqa, daal di màng, alladina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, ñu daal di leen xeew nag, ilaa jahannama, jëmee leen safaraaw jahannama, zumaran, ñu daway jéng de, ñu de ñuñ jéng, ay mbooloo yuñ jéng. Te benn waa ju ne, ab kàccoor bu ne, lu mat 700,000 malaaka danañ la jéng xomat. Fooy rëccee? Sa loxo yaa nga ami jéng, sa tànk yaa nga ami jéng, sa bakkan yaa ami jéng, sa dox gaa ami jéng. Yàlla nañ ci Yàlla musal, buñ ko gis sax. Hatta ba iza jaa'uha, bu ñu dikkalee safara, futihat, ubbeef, abwaabuha, bunti safara, dégg nga? Wa qaala, daal di wax, lahum, ñeel leen, xazanatuha, garde corps, gaat maan yi nekk buntu safara, daal leen wax ne: alam yatikum, xanaa yéen dikkutoon ci yéen rusulun, dégg nga, ay yonant? Yéen xanaa Yàlla yebalutoon ci yéen ay yonant? Minkum, mu tukkee fi yéen, yatluuna, ñuy jàng, aleykum, ci yéen, ayaati rabbikum, ayaay seen borom, wa yunzirunakum, ñu di leen xupp, di leen ragalloo, liqaa yawmikum, daje seen bis bi, haada bi? Qaalu, ñu ne balaa, anaam, ñëwoon nañ de, dëgg Yàlla, ebaloon nañ ci ñun de. Walakin, waaye li fi ne, xaqat, xëy na, kalimatul azaabi, baatam mbugal ba Yàlla waxoon, alal kaafiriina, ci way weddi ña de. Qiila, waxeef ñeel leen, udxulu, xërëf leen, abwaaba jahannama, bunti aljanna, dugg leen gaaw safaraaw jahannama de, xaalidiina, ngeen di way beel, fiha, ci safara woowa. Fa bi'sa, bon na, maswal mutakabbiriina, sax waayu rëy rëylukat ya de. Wasiiqa, daal di mànga xomat, alladina, ñaaña, ittaqaw, ragal nañ, rabbahum, seen borom, si ñeewant lañ leen xomatee, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ilal jannati, jëmee leen aljanna, zumaran, ñuy ay mbooloo, hatta ba iza jaa'uha, bu ñu dikkalee aljanna, wa futihat, ubbeef, abwaaba, bunti aljanna. Wa qaala, daal di wax ñoom it, lahum, ñeel leen, xazanatuha, ay bëkk néeg aljanna, salaamun, jàmm, aleykum, Yàlla nekk ci yéen. Tibtum, tibtum, teey ngeen, fadxuluha, dugg leen, xaalidiina, ngeen way beel fii ci aljana de. Yàlla ci màng gu ñewant lay màng ay jullitam ñi nga xam ne dañ ko daan jaam. Boo demee ci buntu aljanna, dafa am déeg bu fa ne. Bu fekkee fii la ñu ne xawma naka lañ koy waxee, pool yi ñuy sangoo, du noonu la? Fële français yi piscine la ñuy wax, fii ñu ne swimming pool. Dégg nga, fii noonu lañ koy waxee. Bu ñu egsee, ñaari sewnde lay doon. Benn ba dañ ciy sangu. Buñ ci sangoo, diirëb seen dundu, dundu gu dul jeex la ci aljanna, dootuñ tilimati. Seen yaram ya di nes nesi, ñu leer naññi naññi ba kuñ jub kéemtaana Yàlla. Beneen bi ñu naan si, buñ ci naanee, mboolem salte bu nekkoon seen biir dañ. Dégg nga, wildaan ñi nekk, ay wildaan yi nekk ci biir aljanna daldi daw gis leen. Taar boo xam ne bët mus koo gis, nopp mus koo dégg, xaatir mus koo xalaat. Wildaan ya, buñ seenee góor guñ seen rek, danañ la xam, danañ la xàmme. Dañuy daw dem sa jabar ca huurul ayni ya nekk ca taaxi aljanna ya. Daw ñëw ne la: "Sa jëkkër ñëw na, sa jëkkër ñëw na." Buñ ne la sa jëkkër ñëw na, nga ne da nga ñuy nax rek. Sa jëkkër ñëw na, nga ne du dëgg de. Sa jëkkër ñëw na, nga daal di jóg waaxu dem ci fenêtre aljanna yi ne da nga yurndu pour xool leen. Waaye yonentu ne bu jabar yurndoo pour seeru jëkkëram, leer ak jëkkër ji mooy tax digganteem ak jëkkër ji ba du ko mën a gis bu baax ngir leeraanga boobu. Dégg nga, bu dugg see, dégg nga, Yàlla xéewalal leen ñu bokk jëkkër ja ak jabar ja, bég lool ngir jëf ya nga xam ne ñu ngi ko doon jëf de fii ci àdduna de. Yal na Yàlla boole ñu si.
Amiin yaa Rabbi.
Buur ne ñoom ñooñu dugg nag, wa qaala lahum xazanatuha salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidina. Wa qaalu, ñu daal di wax, alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, sadaqana, dëggal na ñeel ñu, wa'dahu, dëhëlam, mooy promesse am, wa awrasana, mu doon loo ñu al arda, suuf nga xam ne natabawwa'u, danañu saxoo, minal jannati, Aljanna haysu nashaa, fu mu ñu soofee. Natabawwa, danañu xéewlu, minal jannati, ci aljanna ji, haysu nashaa, fu mu ñu soofee de, fu mu ñu soobee de. Ñun daal aljanna jaa ngi. Buñ ñu dugalee biir aljanna, kàccoor yi àndoon ak ñun, Yàlla ne leen: "Hee, xaw leen nii, aca. Wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimuun. Xaw leen nii yéen waa kàccoor yi." Buñ leen tàqalee, jullit ñi ne: "Alhamdulillahi alladi najjaana min al qawmi zalimin." Ah, ñun de ñu ngi sant Yàlla. Juróom benn place rek la jullit ñi di sant Yàlla foofu. Benn ba bii la, mooy buñ tàqalee kook yéefar yi, ñu ne: "Alhamdulillahi alladi najjaana min al qawmi zalimin." Bu ñu egsee buntu aljanna, sangu ba pare, ñu ne: "Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Dégg nga, ñaareel baa ngi noonu. Buñ duggee biir aljanna, ne: "Alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu wa awrathana al arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha." Dégg nga, sa siraat danañ fa waxee ne: "Alhamdulillahi alladi azhaba anna alhazan." Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo dàq suñ tiitaange bi. Bu ñu eegee ba ca seeni biir kër yi, fekk fa seeni jabar, lan la ñuy wax? Alhamdulillahi, alhamdulillahi alladi ahallana daaral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughubun. Bu mbir yëpp jeexee nag, alhamdulillahi moom du jeex foofa. Alhamdulillahi, ndax ñoom ñooy ummatul hammaduna, xeetu santkat yi ñoom la. Moo tax luñ soxla rek yonantu ne dañ naan subhanakal lahumma rek mu daal di ñëw. Buñ lekkee ba pare ne alhamdulillah, boobu mooy juróom-benneel. Moo tax alhamdulilah moom du jeex. Moo tax képp ku ko saxoo di ko wax fii, da nga ëllëg da nga ko wax. Fa ni'ma, baax na te neex, ajrul amilina, fay ak gaa ñi nga xam ne dañ doon jëf-jëf yu baax ne te mooy aljanna. Wa tara, nga gis al malaikata, malaaka yi, xaafiina, ña nga wër, min hawlil arshi, ko wër arsh, yusabbihuuna, di sabbal, bi amdi rabbihim, ci sant ak seen borom subhanahu wa taala. Dégg nga, wa qudiya, daal di àtte, baynahum, seen diggante, bil haqqi, ca dëgg de, jullit ya aljanna, xéefar ya safara. Wa qiila, waxeef, alhamdulillah, sant sax na ñeel Yàlla, mboolem xaaji cant yi sax na ñeel Yàlla, rabbil alamina, mi borom bindee fii de. Loolu mooy cant ga nga xam ne moo mujj de. Jot na de. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء، طهر من جميع ذلك بلاد غامبيا والسنغال خاصة، وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. حرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.